ربي العظيم حمدا كثيرا لا يزال.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw nuyoo ak cant ak ndokkeel, dafa yéene sànni ay kàddu tey fii ci jataay bi ni ñu ko daan defee ci yeneen i jataay. Ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen balu àq, di leen masu. Jataay bi yàgg na, waaye yàggaay bi ku xam du doon looy rëccu, day doon loo xam ne danga koy fàttaliku di ci bépp, waaye lépp a ngi lalu ci yéene. Innama al a'malu binniyaati, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Sëñ Tuubaa moom la tàmbalee xoqal bukaa bi nga xam ne moo fàkk yoon wi, yoon wi ci kawam la tëdd, mu ubbi bunt bu ubbi woon bu yàgg, xotti yoonu boppam, li ñuy wax originalité ci tubaab, yoonu boppam woo xam ne moom rek a mën a xettali jamono ji mu ñëwee, di yoon wi gën a gàtt ci yoon wi, di gën a yu gën a metti ci yoon wi, di gën a tiis ci yoon yépp. Daan waxtaane loolu. Suñ boroom tabaraka wa taala nee na: wa man yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Yowmal qiyaam, képp ku teew fa kanamu suñ boroom, teew fa benn diine bu dul lislaam, suñ boroom du ko nangu, te da nga bokk ca ña perte. Perte moo di lan? Mooy li jar di muslu fu nu toll, ndax fa nu jëm dara du fa doy. Te nit ki dana bala cay àgg dana jaar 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 yoo xam ne ci lay xamee boppam, ndax ku kiilu la ëllëg wala kuy am tiis. Nit ki nga koy tàmbali yége ci buy waaj a génn àdduna, niñ koy faral di waxe, nga xam ne lim gënoon a bëgg loolaa koy gën a soof. Yàlla nag dafa bëgg jaam ñi ñépp, jullit ak yéefar, muy bëgg gu njëkk, faral nañ koy waxtaane. Ñaareelu bëgg gi mu bëgg ko ñi ko gëm rekk. Ñetteelu bëgg gi mu tànn ci biir ñi mu bëgg ay jaam yoo xam ne ca azal ba mu bindagul dara, ndax xam ngeen ne Yàlla moom nekkul ci jamono, nekkul ci béréb, lépp a teewandoo fi moom. Lay ñëwi bis bu saa di taxaw ak la koy jiitu tuuti ak fii nu toll ak la weesu woon ñoo teewandoo, amul tey ak ëllëg, amul itam béréb bu muy nekk ak bu mu nekkul. Suñ boroom jaam ñi nga xam ne yërëm na leen, xam ne ñoom la bëgg bëgg gu njëkk ga, ni si Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi, suñ boroom daf leen a won ci boppam kàttan gu leen jaral ñu jaamu ko ba daggatoo, won leen taar boo xam ne jaral na leen ñu di ko jaamu ba daggatoo, won leen ci boppam sañ-sañ boo xam ne jaral na leen ñu di ko jaamu ba daggatoo. Ñu gis sañ-sañ bi suñu boroom sañ, xam ne nit sañ na nit di ko jaamu bi mu juddoo ba ba mu deewee mu dugal ko safara te du ko féete fenn. Nit di ko moy ba mu juddoo ba bi muy dee mu dugal ko àjjana te du ko féete fenn. Mu waxe ne yowmal xiyaam dana sëq loxoom ci jaam ñi sànni ca safara ne faaliwuma ci dara, sëq ci jaam ñi sànni àjjana ne faaliwuma ci dara. Loolu lépp daf fekk gannaaw moom nekkul ci jamono, lay ñëwi lépp mu ngi teew. Teew googu loolu teew ci kanamam moo tax sabab yi am, sabab yi mu sàkk, ku bëgg lii defal lii, ku ragal lii jaaral fii wattandiku ko. Bu dul woon loolu kenn du ko ñaan mu may la, ndax bu fekkente ne bind na la kat yow lii nga war a am, fii nga war a jaar, fii ngay mujje, Ba noppi ci boo ko ñaanee bu la mayee leneen lu mu bindul woon, day dal di nekk kon weddi ay waxam, dindi la mu defoon. Waaye ni mu demee moo di dafa laa gis nga dund ci àdduna ba noppi, wattandiku yi nga war a wattandiku yépp, sabablu yi nga war a sabablu yépp ba àgg, te dara ñëwagul mu bind ko nag. Misaal naa ba tàyyi ne buñ ne gàllaaj na muy jëriñe ànd ak li ñuy wax prédestination, suñu borom noppi na, wala ñaan wala sabab bu mu doon. Ci misaal, yaa ngi ñaan lu ji gudd fan, suñu borom ca asal sa dund gii nga jóg di ñaan loo mucc, te waxtu wi ngay jéggi tali bi oto bu gaaw a ngi ñëw war naa dal ci sa kaw. Xamoon na ne kat da nga sarxe sarax bii tax oto bi du dal ci sa kaw, da nga ñaan lu ñaan lu bii tax oto bi du dal ci sa kaw, da nga jëf jëf ji tax oto bi du dal ci sa kaw. Kon noppi woon na ba noppi, loolu mooy noppi. Waaye nag bu fekkonte ne ñaan lu jiwoo wala sarxe woo, oto bi dana dal ci sa kaw. Daf koo xamoon ba noppi, ci mel ne film boo seetaan ba mu jeex nga dogal nag. Masalan problème la bu ñu yàgg a posé naa nit dafa libre lu ko soob def, te mooy tax mu yeyoo ci jëfam yu baax yool, mooy tax mu yeyoo ci jëfam yu bon mbugal. Loolu nag buñ seetee ne suñu borom nekkul ci temps, nekkul ci espace nag, dañuy dal di comprendre loolu, dootu am contradiction, dootu amul jaaxle. Ñi ko xam dañuy dal di xam ne noonu la lépp demee. Jaam bi nga xam ne nag ñëw na ci àdduna, suñu borom wane ne sàkk naa ay sabab, ku bëgg a mucc jaaral fii, koo xam ne sewoon newul ci ëllëg lay ñëw, doo ko fàttaliku mukk, du la yàqal dara, du la tax a jàpp, du la tax a bàyyi. Gis na la, mu ngi la xool na la ba nga dugg fa nga war a dugg ba noppi, ni mu xoolee ki ci des ni mu war a dugg ba noppi. Ñu ne kon suñu boroom tabaraka wa taala bi mu sàkkee àdduna sàkk àllaaxira, jaam bi mu sàkkal ko jaar jaar yoo xam ne du jaas mukk, fokk mu jaar ci, te lépp lu mu def ci lu baax dana ko ko fay, lépp lu mu def ci lu dul noonu benn mu baal ko ko wala mu fay ko ko, te xamuñu ci dara nag, xamuñu ci dara. Luy sunu yoon mooy lu mu sant rek nañ ko jéem a def, lu mu nu tere nañ ko jéem a bàyyi. Léegi li fi sëñ bi toog, sëñ Mourtala, xam na ne waxtaan wi ñu war a waxtaane, xam nañ ne lislaam rek la. Bala ñuy dem ci mouridisme, ndax mouridisme ci biir cadre l'islam la nekk. L'islam jullit ñi ñooy maas bi, mbooloo mi nga xam ne daanaka ñoo bokk benn daraja. Ñu sàkk nag ñu engagé ci yoon woo xam ne mooy tax ñu féete kaw ñi ci des, ñooy tax ñu gën ñi ci des, ñooy tax ñu am li ñi ci des amul. Loolu mooy tariq yi ñëwaat ak tariq Cheikh Ahmad Bamba mi mujj ñëw, mi ñëwaat. Kon jaam bi
Ah, tudd leen turam rek, xam ngeen ko de. Njiital boobu soxna si dafa
Jaam bi de bu fekkente ne dana xalaat tuuti li tax xalaat baax, te xalaat li ci gën, xalaat ëllëg fi ngay jaar, nga jaar jaar yi ngay jaar, bu ko dee xalaat te faral koy def, dana am melo yu melowoo yu bokkul ak ki ko dul def. Lu dugg bala nu dugg ci loolu, waxtaan nañ ba tàyyi ne suñu boroom alquran boroom xel yi la ci waxal, ndax xam suñu boroom sax tabaraka wa taala alquran moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ci waxal. Yonent bi nag moo war a wax ak nit ñi, moo leen di xamal luy alquran ak lu alquran jublu, ndax diis na diisaay goo xam ne ñi ko ragal moo tax ñu ragal ko, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam ak waxam mooy xam ne loolu le. Bu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëwee ne Eesa kat dana dellu siwaat, te ab yonent la boo xam ne matalagul woon mission, dana dellu si mottali ko. Bi mu ñëwee nag doomu aadama yi ñàkk nañu koo xam nañ ko war a xame, ba teg ko fu bokkul ak fañ ko war a teg, ba daganal lu xaraam lu bari, Mu war a dellu si nag, bu dellu see ci cadre l'islam nekk ab saxaabi yu mu bokk ci saaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boole koog nubuwaam ak risaalaam ga jiitu woon. Bu sallallahu alayhi wasallam ne Isa dana ñëw, dana rey mbaam xoox, dana tuur sàngara, moo di ni nga xamee ne suñu borom ci boppam dafa tere yi mu tere yépp, yemul ci sàngara ak mbaam xuux, day misaal mi, waaye lim tere lépp Isa dellu si tuur sàngara, rendi mbaam xuux, mooy dana matale adduna bépp ci jaar ci yoonu jub, maanaam lu ñu fi doon tere te yonent bi ñëw tere ko, te ñi nga xam ne dugg nañ ci weneen yoon wudul yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax ñu ñàkk a dégg yoon woowu adam demee ba daganal lii, moom ci boppam mooy dellu si, moom Isa wan leen ne leen yii yëpp tere woon naa ko, yéena xamul li ma wax, waaye damay dellu si mottali ko. Ulama yi am na si ñoo xam ne defe nañ ne du dellu si, ñi xam ne dañuy dellu si xadis yu bari lañu sukk ak ci alquran. Alquran ñaari aaya, benn aaya bi nee na wa innahu la ilmun lissaati fala tamtaruna biha, bi mu tuddee yonent Yàlla Isa, wala ma jaa Isa bi bayinat qala qad jitukum bil hikmati wa yubayyinu lakum ba'da allati taxtalifuna fihi fattaqullaha wa atii'uun inna rabbakum ca gannaawam la nekk. Wala ma duriba ibnu Maryama masalan ida qawmukum minhu yasudduna wa qalu alihatuna xayrun am huwa ma darabahu laka illa jadalan bal hum qawmun xasimuna in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alna masalan li bani israila walaw nashaa'u laja'alna minkum malaa'ikatan fil ardi yaxlufuuna wa innahu la ilmun li saati hu jooju ba tey mu ngi dollu ci yonent Yàlla Isa, mu dellu ne wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi, amul kenn ci ahlul kitaab yi muy yahud muy nasaraan lu dul balaa ñëpp gëm, ndax da wax na ne dana dellu si feesal adduna bi ak jub ak ragal yàlla, na muy fekke bu dellusee mu fees ak jeng ak tooñ ak réer ak bàyyi fàtte yàlla, dina dellu si. Isa nag ak delluseem ak li ñuy wax mahdi yu lu ko waral, gannaaw loolu mu motti liwul woon mission te ñu fës ko yéene rey ba suñ boroom ne walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahum, suñ boroom nirale jeneen jëmm ji nga xam ne ndax yahood yi xamuñu woon Isa, ñi ñu yebaloon ñu di ko seet xamuñu woon jëmmam, joxoon nañ leen rek ay tegtal. Bi ñu dikkee nag ki nga xam ne moo war ci daa dem ànd ak ñoom ba dellu si di ko wone, bu ñu dikkee fi Isa daa nekk jiitu leen ne leen bu ma fa yàggee rek mi ngeen xam ne fekk naa ko fa ngeen ñëw rey ko. Seydina Jibril ñëw summi deru Isa solal ko, maanaam loolu ci misaal rek mooy walbati ko ba mel ne Isa, kere boo xam ne suñu borom ko jox mu mel ko ba mel ne Isa, kooka la ñu rey. Waa alxuraan moom nee na réyuñu ko, waaye nag suñu borom daf bal rafa'ahu laahu ilayhi, suñu borom daf ko fiy jëlee, jële googu mu ko fiy jëlee te mission jeexul, day dellu siwaat nag mottali ko, mooy waxi ci Isa. Léegi bu fekkente ne l'islam gi nga xam ne cadre bu yaatu la, ñu njëkk a tàmbalee ci l'islam ci boppam ak yaatuwaayam ak mbirum tariqa ak mbirum waaju baax ak luy jeexiiti waaju baax ak wuute bu ñuy wuute ak ñiy jëriñ ci ñoom fu ñuy jaar ba jëriñ ci ñoom, muy li nga xam ne bokk na ci li gën a am solo ci li ñuy waxtaane. Ni ma waxoon ne jullit ñëpp ñooy maas bi, koo xam ne kii da nga julli, da nga woor, doo naan sàngara, doo moy, li sharia tere yépp bàyyi nga ko, li comme na nga ko mënee di def lim digle lépp, yow yaa ngi ci maas bi nga xam ne seen daraja mu ngi toll ci xamuñu lu ñuy mujje, xamuñu seenu mujj, ndax bu ñu ñëwee bay bëgg a dee ba jege sukuraat, suñu borom dana leen dugal ci yoonu safara wala déet, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, wala dana leen bàyyi ca lañ nekkoon ñu deewaale ko, ñu am xisaab, am laajte ci traayu bàmmeel, am jéggi siraat bu gaaw wala mu yéex, am njàqare ca taxawaay ba. Muy jullit ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci li ñu leen digal, di góorgóorlu ci bàyyi li ñu leen tere. Am nag ñeneen ñoo xam ne engagement bi nga xam ne militaire bi nga xam ne léppam nguur gee ko amee, mu joxe léppam, mooy tariqa. Tariqa li mu firndee woo, dama waxoon ne adduna bépp hôpital la, mbindeef yépp ay malade lañu. Malade bi du malaatu yaram, waaye malaatu ruux la. Yonent yi ñëw di leen faj. Yonent yi bi ñu fi jógee Am na ñu leen doon ci zahir, am ñu leen doon ci baatin. Ñu leen doon ci zahir ñooy ulama yi nga xam ne ñoo jàng sharia ba xam ko di ko leeralal nit ñi. Ñooñu rek dañoo wax ne daa ji ñuy binde téere yi ñuy jàngalee lislaam, daajam ñoom la ñuy peese yowmal xiyaam ak rangooñi aji ragal Yàlla ji ragal Yàlla dëgg ba guddi mënu la nelaw, muy julli di jooy rangooñ yi tuuru. Rangooñ jooju ak daa jooju ak ki bàyyi léppam nga xam ne àdduna medd mi mu doon dara takku ko ci, ba nga xam ne bu dee soxlawu la sang, mooy shahid bi nga xam ne dafa bàyyi këram fësatu ci yéenee dellu si, bàyyi fa alalam fësatu ci yéenee dellu si, bàyyi fa ay doomam ak soxnaam fas yéenee dee ci yoonu Yàlla dem di jihaar ba ñu rey ko. Deretam jooju ak rangooñi aji ragal Yàlla jooju ci guddi ak daaxi aalim boobu la ñuy peese yomal xiyam bu ci gën a diis. Kon na aalim bi nga xam ne mooy xamle yoonu Yàlla rek te maandu, ndax aalim bi benn li muy wax mu di ko jëfe muy dëgg ci moom wala mu bañ koo jëfe. Bu fekkoon ne li muy wax daf koy digal nit ñi rek ñu di ko def te moom du ko jëfe, aji perte ngoog. Maodo Malick nee na araaka siraajan yaxraqu dahra nafsahu, ngay làmp buy lakk boppam ngir di leeralal ñeneen, mel ne sondeel bu ñu taal muy tàkk bay jeex di leeralal ñeneen te moom daf koy lor. Mooy aalim bi nga xam ne day wax te li muy wax du ko jëfe. Bi nga xam ne nag day li muy wax ak li mu xam daf koy jëfe, moom moo am daraja jooju nga xam ne gindi gi muy gindi bindee fi ci bindam moom la ñuy peesee ka jaay bakkanam deretam ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam wala njiit loo xam ne sharia jiital na ko, ak ki nga xam ne moo doon jooy guddi rangooñam yooyu. Ki nga xam ne nag moo kooku mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir. Ki ko doon ci baatin mooy kan? Mooy ki nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala ba mu bindagul ci azal, nga xam ne iraada rek la jëfandikoo, gis li ami lépp na mu ko war a doxale, mu sàkk ay soppeem yoo xam ne daf leen a sopp ca azal, ñu gënal ko ñi ci des ñëpp gannaaw yonent yi ak malaayika yi, nga xam daf leen boole ci boppam, xamal leen ci boppam loo xam ne sañuñu koo xamle, may leen ci boppam loo xam ne sañuñu koo wax, may leen nag lu ñu sañ a wax. Abu Talib ibn Makki wax na ci téeram boobu ne inna lillahi ibadan law sa'aluhu an la yuqima saa'ata lam yuqimha. Suñu borom am na jaam yoo xam ne bu ñu nekkoon ngalla bu saa taxaw mukk, suñu borom dana fomm yawmal qiyaam. Jaam yooyu loolu na mu demee, ndax yawmal xiyaam day suñu borom wax na ko ba noppi ci alquran, yonent bi wax na ko, na muy mën a bañ a amee du mën a bañ a am. Waaye loolu mu ngi demee ne rek buur sàngam de bu ma ko dóoran coroon sama jaas ji ci baat mu dagg mu dee, loolu lu am la, waaye doo ko def mukk. Jaam bi nga xam ne bu ne woon suñu borom nangam ji tin ma ci bu ko def, Yàlla may na ko loolu, rus na suñu borom, ragal na ko, fonk na ko, ba du ko ñaan lenn loo xam ne lii dana déranger dara ci nguuram gi. Te bu ko naroon a def fekkoon na suñu borom kon moom xamoon na lépp ni ma ko misaale sànq, ba nga xam ne kon du wax lenn loo xam ne lenn dana ko dindi, ndax nekkul ci temps, nekkul ci espace, ni ñu ko faral di waxee rek. Jaam bi nga xam ne suñu borom fonkoon na leen, sopp leen ci azal, seen ruux yi, ndax yonent bi suñu borom tabaraka wa taala ruux la njëkk a bind. Ruux ci boppam wax nañ ko ba tàyyi, principe la boo xam ne dafa leer di leer, jóge fu leer jëm ci fu leer, dëkkee leer, dara mënu koo tâche moom ci boppam. Nit ki nag jot ko, bi mu ko jotee tilimal ko ndax yaramam ak bëgg-bëgg addunaam. Nit ki war a yaraat boppam ba roo gi melaat na mu meloon bu njëkk ci leeraay. Ñu seet jëmm yi nga xam ne nag suñu borom may na leen ci boppam loolu, fonk leen fonk googu ca azal, boole leen ñu amul mbokk ba nga xam ne ñoo gën a bëggante lépp luy bëggante. Mën naa leen jox ay misaal, donte sax fa ma ko war a waxe àggagunu fa. Ñaar yépp di lu ci nekk ku ma xam, moo di ba nga xamee ne suñu borom may na leen ba noppi, woote loo leen, ñu woote ruu ya xeetoo woon ak seeni ruu te gën a woyof wuyu si leen, ba nga xam ne Xettil na leen mu mel ne doom yu tuuti yuy nàmp ci seen yaay. Bi ñu dikkee ci àdduna, suñu borom sant leen loolu le, mënuñoo def lenn lu koy yàq. Waaye nag daañu wane ne l'islam, jullit ñi dañoo war a bëggante, def seen bopp benn, bokk lu ñuy yëg, bokk lu ñuy xalaate, ndax dañoo am ay noon yu bari, ndax dañ ne al kufru millatun wahida, kéefër benn diine rek la. Lu ñu wuute wuute, ñii seen xeetu kéefër, ñii seen xeetu kéefër, ñii lee seen xeetu kéefër, waaye yëpp benn lañ ci, benn lañ ci suñ sañoon lislaam fay. Kon jullit ñi bu ñu teqalee seen bopp ba ñàkk solo, ñoo ko teg seen bopp, ndax lislaam santu leen ko. Lim leen sant bu ñu ko defee daañu jubóog ñëpp, daañu am jàmm ak ñëpp, te kenn du leen umpale itam ba di leen bañ. Ndax nit nee na annaas insa adaaw ma jeexilo, Seydina Ali moo ko wax, nit ki li mu réere rek lay bañ, noonu li mu réere la. Waaye muy lislaam, muy lépp lu baax, ku ko xam rek doo ko bañ, ku ko xam da nga ko bëgg. Waaye jullit ñoo na sax ba mënuñoo fexe ba déggloo ñi ci def lislaam. Da nu wax ci kanam ne loolu bu ñu duggee ci mouridisme, ci Sëñ Tuubaa lañ koy wax ne ni mu convaincre ñi war a tax ñi bu juddoo woon France wala Allemagne wala Amérique it noonu lay convaincre ñooñu, ndax dafa indi preuve yu doy yu leer yoo xam ne kenn mënu koo xam ba noppi bañ a nangu. Ni nga xamee ne l'islam dafa indi preuve yu leer yu bari yoo xam ne kenn mënu koo xam ba noppi bañ ko, lu dul nga xam ne dañoo bind, dañ la bind ci texee di dëgg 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 texee di. Ñu ne nag noonu ñu waxoon, nga xam ne ku mel ne si Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, nga xam ne dafa xam le ne suñu borom gërëm na ko ba noppi. Ngërëmal suñu borom moom yemul ci yërmande, ndax mën nga am yërmande te doo àgg ci am ngërëm. Ngërëm moom la koy mayee lu metti lay doon, fekk na ñu yéene la ko ca azal, waaye daañu la jaarale jaar-jaar yu tiis. Bu ñu seetee ne bu bala ñuy seet Sëñ Tuubaa ñëw gi mu ñëwoon fii ak niñ ko toxale woon ba indi ko fi, ñu seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 5 at yi nga xam ne ca xesaar, maanaam blocus bi ñu ko defoon ca xurwa, ñoom Banu Hashim kenn du leen jaay ñam, kenn du jënd seen li ñuy jaay, kenn du leen dimbali, kenn du wax ak ñoom, kenn du takk ci ñoom soxna, duñ leen may soxna, ba ñu lot fa ba xiif ba lekk xobi garab. Abu Talib mi daan aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi, Sayyidatuna Xadija mi daan aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi. Yonent bi ne ndax ma dem Taayif, ndax ma am fa ñu gëm. Yoonu Taayif ni mu soree ni mu mettee, mu dem ba àgg ñu accueillir ko la gën a metti, la gën a soof, muy yoon woo xam ne yoonu tiis la, di yoonu mettit, di yoonu taskare. Bi mu demee ñu fontoo ko, kayitloo ko, mokke ko, boole koog nag dof ya ak xale la ñu di ko sànni xeer, di ko dóor ay yet, ba mu jaaxle ba sàq ab ñag jaar ca dugg ci tóokóor. Sëñ Moussa Ka dafa ne te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir darajaal ko mbaate muy ko muy baal. Ku Yàlla sopp fab na toom ya teg la, soo ko muñee sëriñ bi ñëw musal la. Ndax bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ yenam ba aw ca tànki mbir ya. Sëñ Tuubaa bi muy ñëw fii fekk na mu am tiis yu bari, am naqar yu bari, am xat-xat yu bari ak jafe-jafe yu bari. Ndax lu tax ay tiis tiisam mu ngi njëkk a tàmbalee ci doomi soxna yi nga xam ne ñoo bokk ak moom diine, bokk ak moom ak mbokk. Ndax nit ki bëggul ku ko gën. Ba mu jógee ak ni mu jógee ak ni mu mele ak ni muy doxale, gêné na ñi ko magoon te di ay doomi soxna, di ay mbokk. Jóg mu leer na day féete ñépp kaw, ñu doxale nañuy doxale, nañu doxale lu gudd la. Ñu jóge ci buuri réew mi ci boppam. Buuri réew mi dégg ngeen xew-xew mag buur ba ci xare Samba Sadio, dégg ngeen jaam yañ ca jàppoon te xare ba sëñ bi gis ne jaarul ci yoon, ba jaam yañ ca jàppe woon ak alal jañ ca jëlee woon yépp lewul, ba tax jàngkat yi nga xam ne ñoo àndoon ak buur yi te daganal loolu muy yet wu leen dal, te bañ bokkee jataay ak buur ba Yëpp damay bari bañ a jaar ci tur yi. Ñu gis ne moom muy ndaw ci ay at moo wax dëgg. Lépp di gêner doomu soxna yi. Xam la it ne li nga xam ne jàngkat yi ak doomu soxna yi daanañ ko def di jaxasoo buur yi ba muy ndaw ci zahir daan bind leetar di sànni ci kaw lalu waajuram, ko xamal ne nit yi àdduna ñi jëruñoo jaxasool, seeni alal daganul jaxasoo ñoom, ku ko def yërmande Yàlla daf lay jafe, ndax dañ lay dugal ci lëndëm. Wane ne moom it ba muy ndaw biñ ko jéemee jaarale ci yoon woowu, xaalu li yarkan li abwaabi salaatin, gis ngeen, dégg ngeen ko, gis ngeen xasida gi ba tàyyi. Loolu it daal di dox digganteem ak ba tey doomi soxna yi ak mbokk yi ñëpp xaw koo beddiku. Mu dolli ci leneen mooy xotti yoon woo xam ne kenn mësu koo xam, xamuñ woon loolu lu mu doon, yoon wi lii wan xeetu yoon la, wan xeetu diine la, wan xeetu jaamu Yàlla la. Loolu it tax ñu jàpp nag ne ak xeebee la ngi ci moom koo xam ne xeeb na leen ko, te loolu mooy li ñu xalaat rek ci seen xel, waaye moom du ko jëfe mukk. Ñu soog a dem nag ci yeneen buur yi nga xam ne tubaab bi ñoo leen faloon, ñoom itam gis ne mbooloo mi nga xam ne ñoo topp ci moom te dégg ndigalam ba nga xam ne ndigalam lañu jiital ci ndigali chef yooyu, ñu bind ay leetar ba tey loo xam ci loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, di boole di jaxase ba biñ ko jëlee Mbàkke Baari, nga xam ne loolu lépp ci réew mi bi mu génnagul dem ci exil bi, jafe-jafe yooyu ak tiis yooyu ak metti metti yooyu boole kook di xeex ak bakkanam fu mu toll. Tiis yooyu yëpp nga xam ne fokk nit ci gëm Yàlla ba fa gëm di yem, am fit dàq muñ ñëpp, ndax ay tiis la yoo xam ne kenn mënu koo muñ. Bu ca sëg muñ àggee it sa bakkan mën na ko bañ a àttan nga faatu. Bi nga xamee ne loolu xew na, mu daal di xam ne nag moom mi kët mboolem lu doomu aadama doomu soxna di sàkku, bu dee xam-xam ci zahir wala ci baatin wala ci jub wala ci ragal Yàlla am na ko, waaye ba tey des na loo xam ne lii moo tax mënatu la nelaw. Nee ñu dafa woor ba ngoon jot, mu ñaan suñu boroom mu won ko yooli jaamukati Yàlla ñëpp, mu gis ne waa ahlu badrin daal ñoo ci gën a rëyub yool. Mu dal di xemmem yool boobu. Kooku loolu waxtaane nañ ko ba tàyyi, waxtaane nañ itam ni ñu waxee ne ba mu yëree xol yi, ba suñu boroom yëree xol yépp ci waa jamono ji, mu gën cee sopp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, la ko def Xaadimu rasul. Waaye loolu lépp nag dañ ko xamal ne ko lu ñuy jaay la. Kon ci gàttal, ndax loolu xam nañ ko, yàgg nañ koo dégg, moo ko indi woon fii. Bi mu ñëwee fii muy béréb boo xam ne ku fu tumuranke la, ni sallallahu alayhi wa sallam tumuranke woon ca Taif, waaye tumuranke googu mu tumuranke moom yëgu ko. Feeg mu ngi xalaat ne lii moo koy may la muy wut rek, bànneex la koy def. Gis ne gannaaw moom nee na téere yi mu bind yépp ak raqib ak atid yi nekk ci kaw mbaggi doomu aadama yi di bind, ak weer yi ak at yi ak bis yi ak jamono yi dañ koy seedeel. Mu dal di téeñu. Xam nga ne boo bëggee yenu lu diis day da nga téeñu. Fekk nag moom téeñ bi ma téeñu woon nag moo di bëgg goo xam ne gii tax na mu mën a muñ lépp. Waaw, bëggam gi nga xam ne moom la bëgg Yàlla, bëgg ko yonent bi, ba tax lépp lu mu daj rek du moom lu dul mbég lay doon ci moom. Bi ko indee fii mu toog jataay yi nga xam ne suñu borom yemul ci féewale ko jaam ñi ba mu tumuranke, yemul ci génne ko fa mu dëkkoon ak ña mu xamoon ak ña ko gënoon a bëgg, moom ci boppam mu di ko xor ñooñal ndax bëgg gi mu ko bëgg. Nettali nañu mellantaan yi ñu ko suy, wax nañ ko ba tàyyi, nettali nag wa, nettali jën ya sardine ka mu jëndoon ba nga xamee ne gëj na mos lu jëm ci lu ñuy rey.
Te mu dem ba yëg ne loolu dana néewal kàttanam. Na mu demee dégg ngeen ko ñaari yoon wala ñetti yoon. Li ñu ko teg yëpp, ni mu daan nattoo bopp moom itam di seet fu gëmam Yàlla toll, di teg boppam loo xam ne benn mbindeef xalaatul di ko teg sa bopp, te lépp mu di sa mucc ngir xam ne nag rek moom kat yoon bi nga xam ne moom lañ ko tànnal te mooy tax mu am li nga xam ne ñeneen amuñu ko, ñu xam ne kon ma nga ca yoon wa, te kon fi mu jëm jaar na ci yoon wa te dana ca àgg, wóor ko ne rek dana ca àgg. Ndax nee ñu ba mu ñëwee dafa ne bu ma agsi woon te fekkuma ci àdduna lenn yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul suuf si mu daan dëgg wala jant bi ko daan tiim, dana ma wóor ne li may wut danaa ko am. Loolu dogu gi mu dogu ak muñ gi mu muñ ba tax mu gisee noonu mbir yi. Béréb yi mu teew nag, te béréb yépp, bépp béréb bu mu teew nga xam ne na nattu ba mettee ak na tumurank ga mettee, noonu la yéeg gi mu yéeg di jëm ci Yàlla di gaawee. Ndax nee na suñu borom sàkk na jëmm yoo xam ne ci jàmm la ñuy àggee ci Yàlla, ñooy ñu doye di ñi. Sàkk ñoo xam ne ci tiis ak metit ak naqar la ñuy àggee ci Yàlla, te mooy ñi gën a foor. Bépp béréb bu mu teew nga xam ne na nattu ba mettee ak na tumurank ga mettee, noonu la yéeg gi mu yéeg di jëm ci Yàlla di gaawe. Ndax nee na suñu borom sàkk na jëmm yoo xam ne ci jàmm la ñuy àggee ci Yàlla, ñooy ñu doye di ñi. Sàkk ñoo xam ne ci tiis ak metit ak naqar la ñuy àggee ci Yàlla, te mooy ñi gën a foor. Mooy ñi nga xam ne seen engagement dafa mat sëkk sëkk, te mooy moom. Bi nga xamee ne nag moom sorel nañ ko lépp lu mu xamoon ak lépp lu mu bëggoon, te teewul ngëmam gën a dëgër, gën a yokku. Suñu borom àggale ko ci yéege na ko bi nga xam ne jox na ko li nga xam ne moo taxoon mu jóg, te boole na ca yi mu jaayoonteeg moom te ñu lim ko muy lajak ministre allahu laj ministre allahu ka, yooyu yëpp boole ca yi nga xam ne moom la tànnal boppam, teg ko boppam bi nga xamee ne matal na yooyu yëpp. Gannaaw bi nga xamee ne def nañ ko la mu bëggoon ba noppi, ñu may ko nag loo xam ne moom ci boppam xamu ko woon ba di ko jéem a wut. Wala qaala sirran gaaba an gayri muhib, mu ne suñu borom yónnee na ma mbóot moo xam ne ku dul Yàlla ci boppam rek ump na la, mu loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Kon bërëb yi nga xam ne kon ñëw na fi, muy bërëb yoo xam ne du ñu dañ di ko seedeel ba saa di taxaw. Bërëb yooyu seede si nga xam ne moom lañ koy seedeel, te ay malaayika di taxaw amee ruuxu bërëb ya ak ruuxu seede sa, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Tumurank gi mu tumurank woon tax gën a yokk màggaayu bërëb bi ak gën a bari njëriñu bërëb bi. Jëmm ju fa ñëw te sa ngëm mat, nga teewlu li mu daj, teewlu nam fa dikke woon, teewlu yooyu yëpp, jëmm ju mu doon da nga am loo xam ne sa moroom ma ko deful du ko mën a am. Ndax suñu borom dafa am ci jamono yi ak ci béréb yi fu fi nekk lu mu jagleel loola, te loola dootu dañ mukk. Bu seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne mu ngi dem ci xare Tabuk, te xaw ma at bañ leen alakee ak bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee kenn xamul ñaata at la la ñu defoon ba ñu alag leen. Gaafu alag ba ñu leen alag, gaaf ga tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu xamee ne daañu jaar ci xur woowu, mu ne daañu gis ay teen yu am ndox, bu ca kenn góox, bu ca kenn naan. Moom ci boppam bi mu agsee dafa fab yëreem teg ci bakkanam ngir bañ a noyyi suuf soofale. Lu ko waral nañu fa def gëléem yi nga xam ne wut la Saalix, Saalix mooy borom gëléem gi, ni nga xam ne noonu lañu tooñee Yàlla ci yi ñu doon def ba suñu borom mere leen ba alag leen. Alag mbugal moomee malaayika ya ko amee woon, seen takkandoor du fa jub mukk, ba nga xam ne texee di nga xam ne moo leen dal, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ mu wàll kenn ci saxaaba yi. Ba mu ne bu kenn jëfandikoo ci ndox ma, bu kenn naan, te ba ñu ñëwee mu fekk ñu mooñ ca sunguf ba war koo def mburu, mu ne mbaa kenn naanu ci, Ñu ne ko am nañu góox. Mu ne mbaa kenn def, ñu ne am na luñ ci mooñal. Mu ne tuur leen ko, tuur leen ko, te bu ngeen weesoo fii ngeen raxas ko. Noonu nga xam ne noonu la musiba moo xam ne mu ngi jóge ci tukkee ci merom suñu borom, noonu lay defee gaaf ca béréb ba ba faw. Béréb boo xam ne itam nitu Yàlla dëgg jaamu na fa suñu borom xeetu jaamu woo xam ne bariwul ci pàkki suuf yi fu ñu ko jaamoo. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp béréb boo xam ne julli nga fa julli bu ñu nangu, béréb yi ko wër yépp dañuy ñee béréb boobale. Te ku nekk xam ne wala ku nekk rafet nga njort ba àttana waat ne Sëñ Tuubaa jaamu gi mu jaamu fii sellal ci kawuk sellal ci biiruk sellal la fa def boo xam ne suñu borom nangu na ko, te ngërëmal suñu borom wàcc na fa, te yërmande suñu borom du jóg mukk ci béréb boobee ba saa taxaw ni ñu ko waxee woon rek. Loolu bu fekkente ne taalibe bi mu ngi jëm si ci béréb boobu, mu teewlu jaam boo xam ne defal na suñu borom loo xam ne ci béréb yoo xam ne kenn defu ko fa, ba mu ngërëm ko ngërëm loo xam ne daf ko koo jagleel, may ko fa may goo xam ne moom la ko jagleel, nga jëm fa teewlu loolu la, yow itam nga fas suñu borom defal la may goo xam ne sa ay nawle yi jaarul fi nga jaar duñu ko am. Boo ko yéenee loo fa def, loo fa ñaan suñu borom ko dina ko nangu insha allahu. Te la nga yéene loo fa sabab lu mooy loo yëkkati def ko, wala ñaan goo ñaan, wala koo dimbali, wala loo def ci lu baax lu mu doon, béréb boobee nga ko defee mooy yokk valeur jëf joojee nga jëf. Xam ngeen ne rawxaaniya, béréb bu ëpp rawxaaniya ca la ñaan gën a nangoo, ca la ngërëmal Yàlla gën a gaawee. Béréb ak jamono bu ci nekk dana am rawxaaniya. Ni ngeen xamee ne guddi ajjuma, guddi altine, weeru koor, yooyu yëpp ni ñu ëpp rawxaaniya yeneen i bis yi, béréb yi itam, béréb yi nga xam ne suñu boroom def na béréb yonent ñu denc fa yonent, wala ñu denc fa wàllu, wala yonent sax fa jaamu fa Yàlla lu yàgg, wala wàllu yu sax fa jaamu fa Yàlla lu yàgg, béréb yooyu ni muy wuuteeg yeneen béréb yi, noona la jaamu Yàlla ci béréb ba, wala teewlu fa, wala julli fa, wala ñaan fa, wala def fa genn xeetu jaamu Yàlla, noonu la amee doole, noonu la gën a amee doole ci nga def ko feneen. Seydina Abdullah ibnu Abbas dafa am benn garab gu tuuti goo xam ne day tëdd ci suuf, ñuy gis bis bu ne mu di ko yëkkati, di bale taat bi, di ci sotti ndox, samp bant yeew ko ci ngir di ko jubbanti. Ñu ne ko waaw yow garab gii li nga ciy def lu ko waral? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon fii ba nga xam ne garab gi laal na mbubbam. Ngeen gis ne kon ñi nga xam ne xam nañu Yàlla dëgg, dañu gis ne waaye Yàlla dëgg ji suñu borom fonk, rawatina ku mu gërëm, daraam tuuti lépp lu ne mën nga ko caa jëriñu, waaye mu ngi aju ci sa xam-xam ak sa yéene ak sa pas-pas rek. Kon bu fekkente ne jëmm ji nga xam ne dafa bëgg ku Yàlla bëgg, jóge ci béréb yu sori jëm si fi, bépp jéego bu mu jéggi, lu mu yëkkati ci alalam def ca, ba ci noyyi gum fi noyyi, jaamu Yàlla la boo xam ne du ku jóg mën koo am. Ku daju dalul ci béréb yu mel noonu wala lu mel noonu yëkkati la, ku ko deful da nga ko raweel goo xam ne du la ko mën a jotati, du la mën a jot. Taalibe nag bu bëggee nag jëfam gën a am solo, ndax ñaari nit daañu bokk jenn jëf, jëf ji kenn ki mën koo jëf junni yoon, ki ko jëf benn yoon rek ëppale ko. Loolu lu ko waral ci ay melo la ànd, te melo yooyu moom la Sëñ Tuubaa jàngale, tàmbalee ci yar ak teggin. Moom lañ fi gis mu bind téere boo xam ne yar ak teggin rek la ca jàngale. Loolu lu ko waral, xam gi mu xam yar ak teggin ni muy def nit ak li muy jox nit ci loo xam ne lii budul woon yar ak teggin mënu ko am, ndax moom wax na sax ba ne lépp lu nit sàkku te booliwu ca yar ak teggin daañu ko xañ barke ba te bootul du am loola. Yar ak teggin fi mu tàmbalee, na nga yéene sa mbokkum jullit li nga yéene sa bopp, rawatina sa mbokkum taalibe. Bokk na ci yar jëpp jikko joo xam ne ji lay teqaleeg sa mbokkum jullit la wala sa mbokkum taalibe, nga fexe ba mu dañ ci yow. Te jikko yooyu li ci gën a bon mooy bëgg daraja, mooy bëgg àdduna, mooy bëgg lu teew.
Te yooyu yëpp day lor jaam bi, day def ay tâche ci xolam, di lëndëm goo xam ne day dox digganteem ak bëgg Yàlla, di dox digganteem ak xam na muy bëggee sëriñ bi mu bëgg. Waaye bu fekkente ne taalibe bi dañoo wax ne, loolu wax nañ ko ba tey, soxla ñu ciy dellu, bëgg gi mu bëgg sëriñ bi moo ko yeew ci sëriñ bi, ci lay jëriñoo, waaye bëgg gi ko sëriñ bi bëgg du li koy jëriñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran daf ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yashaa. Du caa génn kat ku la neex nga jubal ko, man maay jubal ki ma soob. Waaye nag ku bëgg yonent bi moom, ku bëgg Yàlla dal di jub, dal di texe. Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg waayu Yàlla. Ndax boo bëggee waayu Yàlla da nga bëgg Yàlla moo tax. Boo bëggee yonent bi da ngaa bëgg Yàlla moo tax. Bëgg gi nag dafa am lu koy sellal ba nga xam ne dara du ko yàq, te mooy mucc ci yi nu waxoon sànq. Sëriñ bi yar gi mu tàmbalee yare moo di woyof. Woyof la gën a fonk, te woyof mooy koo gis rek fas ko yéene féete suuf, koo gis fas ko yéene jëriñ, na nga fexe ba nga jëriñ ko yow lu ëpp lim lay jëriñ, bu ko defee nga jiitu ko ci wet googu. Na nga ko bëgg ngir bëgg gi mu bëgg Yàlla, ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi, ngir bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuuba, nga bëgg ko ngir loolu. Loolu mooy tax nga am jëriñu ci bëgg, ndax bëgg balay mat da ngay bëgg li nga bëgg, da ngay bëgg lépp lu ca jëm ak lépp lu ca taq ak lépp lu ko xeeñ. Wax naa léegi Seydina Abdullah Ibnu Abbas ni mu doon bëggee garab googu ak ni mu ko daan toppatoo. Ba léegi soo demee Caire dañu lay won dammiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wóor na ne garde googu ñu ko garde 1400 ba léegi ak lu tegu ba léegi ñu téye ko fa, xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko suñu borom fonke, ñu xam ne léppam njëriñ la. Ndax Limaam Al-Xasaali wax na ci Ihya Ulumi Diini ne benn wëñ bu bokk ci mbubbam wala benn karawam mën na ramum réew. Gaa ñi ko toon, ñi ko doon itam noonu la seen mbir demee. Nga xam ne dañ lay won karawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee boo neexlee ci jàkka yi Sidina Xuseynu, fa nga xam ne fa la bopp ba nekk, ndax yaram waa nga Karbala, bopp baa ngi Qahira ci Caire. Boo duggee da nga gis xetu cuuraay lu doy waar, lu neex, naar yi jigéen yi di sor xolle rek. Boo neexlee boo duggee ba ca biir, karawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko def ci benn weer, doo ko laal de, da nga laal weer bi nag ba xool gis karaw bi ni mu demee ak ni mu mel lépp, waaye doo laal karaw bi ci boppam. Daañu la won wëñ gu bokkoon ci mbubbam, daañu la won dammit bu bokkoon ci yetam. Da nga gis kaamil bu Sidna Alioune bind, da nga gis kaamil bi nga xam ne Sidna Ousmane biñ koy rey, page bi mu ubbi woon faseeg si ko mu laaw deret ji, da nga gis ni mu ci taché, nga janloog moom. Loolu lépp lu ko waral muy lu ñuy barkeeloo, ndax barkeelu wax nañ ne nit ki na muy teewloo ak na muy yëge ci xolam màggaayu bërëb bi ak ni mu koy fonke, ci la ak jëriñoom gën a gaawe. Mu ne nag bu fekkente ne dañu suñu mbokku jullit, suñu mbokku taalibe, suñu toll ñu ko gën a suufe, lu ñu yéene suñu bopp nañ ko ko yéene, bu bëggee leen nu bëgg ko, bu fekkente ne mën nañ ko ko bàyyee te du nu lor, nu bàyyee ko ko. Kenn ku ci nekk bëgg sa moroom jiitu la. Ñi nga xamee ne saxaaba yi buñ leen masaan laaj benn xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, ñu xam ne kii xam na ko, kii xam na ko, kii xam na ko, kenn du ko ci nangoo wax mel ne yow da ngay seen sëñ wala da nga leen a gën a xam wala da nga leen a gën a fàttaliku wala da nga leen di jàngal. Da nga naan laajal diw, kooku itam du ko nangoo wax, daf naan laajal diw, kooku itam du ko wax, daf naan laajal diw. Nga xam ne ñett ci ànd nett li waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam juum ca benn xaraf na mu ko waxee woon, ulama yi wuute nañ ci, waaye saxaaba yi gënoon a jege yonent moom ragal nañ ko, ragal nañu loolu lool. Ah, ñaareel bi, diw nekk fi, diw nekk fi, diw nekk fi, ñu da la laaj nga di ko wax diw nekk fi, loolu ragal nañu ne dana doon ak rëy ci ñoom, ba nga xam ne jiitu ci boppam lu leen diisoon la, lu fooroon la, lu dul muy ndigal, ñu digal leen ko. Lii wala fii misaal naan bu lakk amee lu diis mooy lakk, ndax duñ ko attan ba yëkkati ko, li gën a woyof mooy rëcc, mooy mucc.
Ndax dafay woyof ñu fëkk ko génne safara wi du ko lakk. Taalibe yi noonu lañ demee. Taalibe bu la ci gën a woyof, gën laa yéene sa morom jàmm, gën laa bëgg jubóo gi ma maasale mat mat, ndax yoon wi yëkkatiku, ndax diine lislaam yëkkatiku, ndax ñi ci nekk ñu naw leen, ndax kenn du leen du xeeb lislaam ngir ñoom, kookaa la ëpp daraja moo la gën. Kon képp koo xam ne am nga xiru na taalibe yi gën a juboo, gën a nekk benn, ba ñu naw leen, ba xam ne lii ñu nekk kat lu rëy rëy la, mooy lii leen boole. Ndax li gën a am solo moo di dindi rëy gi. Taalibe murit lu bari ci rëy dañ na ci moom, nangu na lu bari loo xam ne ku ñu tërbiyewul doo ko nangu. Li tax Sëñ Tuubaa njëkk a tàmbalee ci tërbiye, xam na ne xol rek kay dara, te xol bi tërbiye ba dindi jikko yu bon yi. Ndax boo dee sax naan damay topp sunna, damay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yow yaa ngi jëfe ni yonent bi doon jëfe ci zahir, waaye xol bi nga xam ne moo nekk ci yow nga di ko jëfaale loolu, xol ba niroowul ak dara ca la li yonent bi santaane ne ko xol yi mel, ni mu bëgg xol yi mel ko. Sag roy yonent bi, sag topp sunna lu woyof la. Waaye jëmm ji nga xam ne yonent bi dafa am béréb yoo xam ne bala nga fay dugg sa xol day set pecc. Sëñ Tuubaa joxe ay duruus yu bari ci li ñuy wax pureté, sell, pureté du cœur, maanaam sell boo xam ne xol bi sell na ko ba nga xam ne amul benn tomb dara loo xam ne du Yàlla. Foofu la góor ñi rawantee, ndax xol mooy li ñu war a ittewoo, te yoon wi xol la gën a ittewoo, ndax ki la gën a sell xol yemu leenug julli, yemu leen koor, yemu leen addiye, yemu leenug liggéey. Kon ki ëpp valeur ci taalibe yi, ki ci ëpp valeur mooy ki nga xam ne jàpp na ne ku nekk taalibe bu nekk ko gën, taalibe bu nekk ko gën. Bu dara ñëwee mu yéene ko moromum taalibeem, lépp lu mu yaakaar ne dana indi waroo seen diggante, wala dana tax ñàkk juboo am wala waxante, bu ko dindee jihaar na. Moo xam mu dindi ko ci sippi daraje boppam, wala ci kàddoom, wala ci alalam, wala nu mu ko mën a defee rek, jihaar na jihaar joo xam ne mooy jihaar ji Sëñ Tuubaa gën a fonk, gën koo naw. Buñ delloo rek ci mag ñi mu yaroon, ñu gis ne kenn ku ci ne dafa xam lu bare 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 ci zahir ak ci baatin, mel ne xamuñu dara, wacc lépp fële, ku gis sa moroom féete ko suuf. Lu dul ndigal, lu dul ndigal rek fonkuloo ko. Ndigal te ngeen ni ko sëñ Murtala waxe sànq, atalallahu umrahu, ne ndigal li sëñ bi digle mooy bàyyi tere yépp, topp ndigal yi lépp nga def ko li nga ca mën. Ndax nit dafa am siyaasa, maanaam politique ak boppam ak xolam. Loolu mooy lan? Gannaaw li ñuy wax sacrifice, maanaam tadxiya, nit ki de def léeg-léeg mu am ay gendiku. Gendiku mooy lan? Set set fàttaliku fu mu jàdde, mu ne naa def téeméeri astaghfirullah al azim, naa def téeméeri salaatu ala nabi, def ko addiyee, ndax Yàlla loolu day toog ba mu yàgg mu ne taxawul, am na ku aajo woo, naa forcé rek dimbale ko ci aajo bi ngir jëmmi Yàlla, def ko addiyee. Yëpp ba mu yàgg nga ne man de sonn tàyyi naa lool, waaye maa ngi ñëw gëdd julli ñaari rakka. Ndax Sëñ Tuubaa muy lim jëf yi gën a am solo, boole na ci jëf ji nga xam ne da ngaa forcé sa bopp mu naqar la, mu metti la, limaale ca aji foqale ji mu woor a gën ci moom. Ki bëgg daraja daaneel darajaam moo ëpp tuyaaba lépp ci moom. Ñi nga xamee ne boo demee Màkka yow ma fa dëkkul di wër kaaba ga moo ëpp tuyaaba ngay julli, waaye ña fa dëkk nga xam ne mën nañuy wër kaaba gi fu ñu toll, ñoom jullee ëpp tuyaaba ci ñoom. Ndax jëf jeexital ji muy jeexital ci xol daf ca bokk. Te li nga miin, li tax ñuy bañ miin sa sëriñ, da ngay dal di gis doomu aadama gi mu nekk doomu aadama mu niroog yow ci lépp, jëriñu ci moom jafe la. Ndax dañu bëgg sëriñ boo ko gisee rek jàjju sa xel dem ci Yàlla, boo ko gisee rek jàjju, boo ko gisee rek tiitaat, boo ko gisee taat rek sa xel demaat ci lu baax, demaat ci Yàlla, nga wëlbati ko tuuti, mooy gën a tax nga gën ci mën a jëriñu.
Moo tax ne sëriñ bi mat sëriñ boo amoon ak moom 40 atit du tax nga yàpp, du tax da day tax bis boo xëyee rek gën koo naw. Mooy ki mat, bis boo xëyee rek di gis ci ay jikkoom lu la gën a naw. Kooku mooy moom leçon la bu tegu ci sa kanam. Te murid moom war na am fit, tax Sëñ Tuubaa dafa ëpp ñëpp fit. Ku yebu seet défi bi mu def àdduna, bi mu def tubaab bi, bi mu def ceddo yi, bi mu def lépp, fit ba gën a rëy ci fit yi rek moo ko mën a may nit. Muñ itam murid bu ne war nga ko jàng bu baax a baax, ndax muñ mooy genn wàllu diine. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne as-sabru nisful imaani. Doo am dara te lu dul muñ ànd na ca rek. Lépp luy wut na fekk nga gànnaayoo muñ, te xam ne day weesu rek. Maam Cheikh Mbaye dafa ne fa dum ala sabri fa kullu bati lahu nihayatun walaw an bati. Saxal ci muñ, ndax lépp lu tàmbali lu metti metti am na fu mu yem, lu mu yàgg-yàgg rek am na fu mu yem. Te bu fekkee ne dafa am ay laaj wala waaw laaj yi daal dafa am. Ah waaw, foofu c'est à peu près ban dans quelques minutes.
Maanaam waxtu bi wax jot na.
Ah, waxtu jot na. Ah, kon kat
Li mu wax moom jot na, xanaa yoon na tuuti rek.
Kon nag waaw, daanaka.
Comme question yi day am importance loolu te nit ñi am na ci ñoom lu ñuy réer dañ ko bëgg a xam. Moo tax ñu bu ci nekk def ci question yi.
Xam naa li mu wax ne waa ji liggéey fii moom la waxtoom jot. Ah, loolu moo tax. Xam nga même sax man amoon naa xalaatu ba nga commencé rek ñu tàmbalee ci laaj yi, ndax dana am solo lool. Waaw, ci la mën a développé, waaye boo dee tâtonner nii rek di wax di amuloo plan, joxuñu la woon thème, day doy waar. Taalibe bi bu jëmee ci béréb boo xam ne sëñ ba jaar na fa te mu bëgg faa jëriñu, la muy fas ci xolam ak na muy yëgee màggaayu béréb bi, teewlu kàttanu suñu borom, teewlu ak baaxam. Wax nañu itam ni nga xam ne moom la war a àndeek ay mbokki taalibeem ak ñi nga xam ne noonu la war a àndeek ay mbokki jullitam, ndax murit dafa war a nekk jullit ba gën ci jullit ñi. Ndax engagement bi ma waxoon, engagement bi ñu waxoon sànq, maanaam murit daf ko engagé, muy di beneen ñaareelu engagé ci biir diine, ci biir cadre l'islam. Ah, ki nga xam ne nag moom la àndal moom di ko xam ne dafa joxe ay exemple ci wet bu nekk, itam taalibe yi ñu roy ko. Bind xam ci tawxiid lu doy sëkk, moo nga xam fa ngay teg Yàlla. Bind ci fiq lu doy sëkk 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 ba nga xam ne ku ko xam di alim di faqih. Bind ci tasawuf, bindit ci yar ak teggiin, li ci yar ak teggiin. Loolu lépp nag mu résumé ko ci li ñuy wax application pratique ci jëf. Résumé bi moo di ñi mu daan yar ba ñu mel nañu war a mel, ñu jiital leen, tofal ci ñoom mbooloo, ñu war a jiite mbooloo mooma itam di leen yar, di leen leeralal. Ñu dem nag ba ci jamono boo xam ne yàqu-yàqu gën naa bari. Xam ngeen ne lislaam ci boppam sax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne sunu boroom dana yebal ci bopp bépp 100 at jëmm joo xam ne dana ñëw beesal ci lislaam. Lislaam du ràpp, waaye nit ñi ñooy dem ba am ay aada yu dul seeni aada ñëw ñu jox leen ko ba nga xam ne moom la ñuy aada woo. Daan gis ne fi mu nekk même bu dee sax mbooloom jullit ñi bu ñu waxee lu kii ñu daal di tàccu, te muy aada joo xam ne du suñuy aada, muy aaday ñeneen feneen foo xam ne sore na ñoom ñun. Ñu gis ne buñ amee lu naqari dañuy manifester, ñuy def ay minutes de silence itam. Ñu gis ne am na yu bari yoo xam ne seytaane ngi ñu koy fëkk, noo ngi rëcc tuuti di wacc aaday lislaam ak yaru lislaam ak melonu murit ak aaday murit ak seeni doxalin lislaam. Kon gannaaw ni nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndegam lislaam ci ak ni mu mate moom la suñu borom di sàkk ci bopp bépp 100 at jëmm ju ñëw beesalaat ko ci xol yi nit ñi ak seeni xel ak seeni xel. Kon yoon itam yoon wu doon lu borom mat mat mat, lu yoon wa mat mat mat, war nañu di dellusiwaat di seetaat yoon wi, di ko beesalaat, di seet ñi ca njëkk a jaar ak fañ leen jaarale, nañ leen ca jaarale, nu dellu ca Jaaraat ci suñu bopp muy tajdiid. Te nu bañ nu wattandiku lenn lan xalaat sa xalaatu bopp def ko muy yoon wala muy yoonu murit wala mu bokk ci yoonu murit, nga xam ne li yow yaa ko xalaatal sa bopp doxale nii, waaye jëliwoo ko ci ndigal, jëliwoo ko ci lu sëriñ bi bind wala loo xam ne kilifa la ko jox. Nu wattandiku ko. Yu mel noonu lañu tudde bidaa. Bidaa, al bidaatu mooy maanaam daal lu bees lu ñu sos, nouveauté. Xam ngeen ne sax dana nekk digression, waaye ba tey ci diine ji la, waxtaane nañ ko sax ay yoon. Mel ne nit ñi daañu wax bidaa bu rafet. Li tax ànduma ci, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kullu bid'atin dalalatun, ndax kullu bid'atin dalaala, lépp lu bidaa rek ak réer la, te kon ak réer mënu la rafet. Kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi naari. Ba gàmmu ñu naan bidaa bu rafet la, d'accord ma ci, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ummati laa tajtami'u ala dalalatin, sama xeet yi du daje ci réer, te daanaka xeet bépp daje nañ ci gàmmu. Kon duñ ko mën a tudde bidaa, te it bidaa yi duñ mën ci sàkk, duñ ci mën a sàkk lu rafet. Lu mu doon dañ naan ijtihaad la. Ijtihaad mooy yow mu toog ba mu yàgg, waxoon naa ko fële ca question bi ñu ko posé, yow mu toog ba mu yàgg nga ne tey jii daal guddi àjjuma wala guddi altine wala bisu nangam la, naa def nangami salaatu ala nabi, naa jàng xasaayid sàngam ak nangam nangam, nga xam loolu yaa seet mu rafet nga teg ko sa bopp. Ijtihaad ngo. Ijtihaad mooy loo xam ne ci biir cadre l'islam yaa seet ba mu rafet, mu baax, mu wóor ne lii lu rafet la te lu dagan la, nga saf ko sa bopp. Gàmm noonu la demee, ijtihaad la. Mënuñu koo tuddee bidaa bu rafet, mënuñu koo tuddee bidaa sax, ndax buñ ko tuddee bidaa buñ ci tegee rafet, kon li yonent bi wax nag kullu bid'atin dalaalatun, dalaala na muy rafete ak réer na muy rafete. Ummati laa tajtami'u ala dalaalatin, sama xel du daje mukk ci réer, waaw daje nañ ci gàmmu. Kon gàmmu du gannaaw du dalaala, kon du ak réer, du bidaa, mënul nekk bidaa. Léegi nag mooy kon loolu lu mu doon ijtihaad moo di mujaddidoone yi li ñuy indi. Waxtaan na ko, am na benn conférence boo xam ne thème bi tajdiid la woon, mujaddidoone yi li ñu indi ba beesal diine ji ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxe ne suñu borom mooy yebal ki koy def, du bidaa. Lu mu doon ijtihaad la, ijtihaad la. Ko tàmbalee ci Omar ibn Abdul Aziz ba ci limaamu Shafii ba ci Baqillani wala Soluki ila axirihi, ba ci Ghazali miñ mujjee tudd, ba ci Cheikh Ahmadou Bamba ñu ne Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Beesal li ñu beesal yoonu murid ijtihaad la. Sëñ Tuubaa dafa ñëw ngir xet li def ni nga xam ne noonu la waxee ne Sëñ Musaa Ka wax na ko ci wala fal bi bu dul woon ak dem bii wala nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Lii sëñ kii Ablaye Mbaye moom peex waxoon léegi ci dem gi mu demoon ci géej gi, loolu ku mën ne bi daala noonu la gàmmu demee. Nekk ci yàlla dëggu ci dëggu goo xam ne tax nga noonu lislaam yépp ragal la, ragal gi nga ragal tax ñu song la ak seeni pexe, nga dëgër loo yàlla, dëgër loo sëg ngëm ba mucc. Ku ko mës a def duñ ne bi daala de. Rek moom mooy ijtihaad lañ ko tuddee. Ijtihaad mooy yooyu mooy ijtihaad. Lu woon war a defe ci heure. Ah, xam ngeen ni nag waxtaan moom bu fekkee ne amul thème te da ngaa agsi rek ñu ne la waxtaan, da ngay wëndeelu, doo xam fooy tàmbalee ak fooy yem ak fooy jaar ak fooy jëm. Bu fekkente ne dañoo bindoon thème wax ma ma toog ma tëral sama plan, wala muy ay laaj nga xam ne damay tontu laaj yi di ko seraa, di ko leeral, di ko matal ba ay njëriñ bi ci génn nit ba tey dana doon waxtaan woo xam ne wu ñu mën a dégg la. Te it xam ngeen ne toogaay bu yàgg, conférence yi moom toogaay bu yàgg day énervé, bu énervé li mu xamoon lépp.
Wax nga sax ci
Waaw.
li nga waxtaane léegi muslimin
Waaw waaw waaw. Ah, sëñ ala dalalatin, waaw kay, waaw waaw
daanaka foofu ñu wax leen.
Wa
ala dalalatin,
leen wax ku ñu leen yaa fay leen sunu xaalis.
wa kullu bid'atin dalalatin.
Yow la ci bakaraasi bay jam naa leen maa la bu yow ay xaalis.
Waaw, wa kullu bid'atin waaw, am na solo, am na solo, waaw
Moo am fulla, moo bari jom te moo rafet jikko, moo jàmbaare moom Xaadim.
waaw.
Moo maanu, moo gore, moo am fulla, moo bari jom te moo rafet jikko, moo jàmbaare moom Xaadim.
Waaw, kon xanaa mën nañoo tëj.
Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Déglu nañu Serigne Sam Mbaye, mel na ni sax jàpp nañ ne deful ab thème, waaye lu mu wax rek fekk na jullit ñi soxla woon nañu ko. Fa mu jëkk tàmbale mooy waxdatul muslimin, jullit yépp ñu nekk benn. Te ku ne xam na ni Cheikh Ahmadou Bamba lii mu soob ba mu ko tuddee murit la woote woon waxdatul muslimin. Kon kooku jullit ñépp lay woo, ñoom lay jaar nu mu leen xettalee. Sëriñ Sam waxaat beneen point bu am solo, moo di li ñuy tuddee islaahu zaati bayni, rafetal ay diggante. Te daanaay dégg ci moom muy wax ne am na bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo dindi ci nit lu dul islaahu zaatil bayni. Ci biir loolu mu waxaat it beneen tomb bu am solo, te moo di teggin ci biir daaray kër Serigne Touba, te loolu mooy teggin ci daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jataay bi mayu ko ko mu tas ko, waaye ku ne xam na ni Serigne Touba waxoon na ni murit yi saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam. Touba loolu la waxoon. Mu mel ni am na teggin yu am ci ëttub yonent bi, moom la ñuy dund, te dund gi ñu koy dund lu leer nàññ la. Waaw, mu wax ci wàllu teggin yooyu muy lu am solo, ndax murid yi Serigne Touba moo waxal ne saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam. Kon saxaaba yi lañ doon roy ci ay teggin, ci wax ak kilifa ak jëflante kilifa ak ñàkk jiitu ci ndigal. Yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne mi ngi ci alxuraan. Defe naa ni aw ma ndigal jàll foofu ndax mi gàtt na. Waxoon na it loo xam ne nit ñëpp am nañ ci jaxasoo ci wàllu naan gàmmu bi daala lee bi daala nangam nangam. Mu wax ne kullu bidaatin dalaala boobu mu waxoon ne bépp biddaa bu mu mënti doon réer la, te dara réer boo gis tam ci safara lay mujj. Mu wax muy wax yonent bi, mu waxaat ne it loolu mënul d'accord ne kon gàmmu biddaa la, ndax yonent bi nee na sama xeet wi duñu daje mukk ci biddaa, te gàmmu matale na àdduna bi yëpp, kon gàmmu du biddaa waaye ijtihaad la. Kon Sëriñ Sam li mu wax buñ ko jéemee xóotal du te déglu ko xel danañ ci mën a jëriñoon, ëpp na saxu conférence. Jërëjëf.
Bismillah, waaw, mu ngoog.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy ñaan ci kàddug Yàlla ngir jot li kàddug Cheikh Mouhamadul Mourtada, muy kàddu goo xam ni bu jógee ci mi moom, ku mu jaar ci moom mu war ko jot li mbooloo mi, dana diis gan, waaye ci kàttanu Yàlla manees na ko jéem a joxe. Sëriñ bi mu wax ni mi ngi sant mbooloom jullit mi fi teew mépp, ndax bis bi jamono ji mu ko joxee ba bis bi mu fi yegg si tey toggoon nañ ci coono yu bari. Coono yooyu nee na mi ngi leen ciy gërëm, ndax lépp loo xam ne nit da koo def te Yàlla tax mu def ko ak yonent ba ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak lislaam, sun boroom a koy fayal boppam. Mu wax ni mi ngi gërëm jullit ñi jóge ci bitim réew yépp te teew si fi. Mu wax ne itam mi ngi gërëm ñi nga xam ni ñoo di kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ci wàllu ambassadeur yi ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ci njiitu borom réew mi président Omar Bongo ak ambassadeuru Sénégal bi fi toogal président Abdou Diouf, mi koy sant ñoom ñëpp. Muy wax ni nag moom ci jëmmi boppam bi Tànk bu mu jóg wala mu woote ko wala mu bëgg nit ñi jaar ca, lislaam rekk la. Ndax lislaam nee na Sëriñ Tuuba ca la teg tànkam, ca lay woote, ba looloo sababoon ñu indi ko fii. Moom ci jëmmi boppam itam ca la nekk, ca lay woote nit ñi, te ñépp ñu ko ci fekk insha allahu ca la fas yéene ànd ak ñoom. Mu wax ni nag bëgg na képp koo xam ni danga teew fii tey nga xam ni taxawaayam ak yitteem mooy lislaam. Mu wax ni itam nanu àndandoo nekk benn, jàppoo te Yàlla rekk tax, muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ñu fàttaliku it ne xéewal la goo xam ne Yàllaa ko def, te moo di waskuru nicmatallahi alaykum is kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwanan. Mu wax ne itam lu nu soxla day ab jaam, rawatina jullit, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa, lu mu soxla rek mën na koo ñaan boroomam, ndax suñ boroom xéewal yi mu yor du jeex te da koy joxe. Mu wax ne itam loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon na koo sant te gërëm ko te jottali ko. Waxtaan wi itam lu ci bari Sëriñ Sam dana ci jublu ca kanam, waaye moom daal mu bëgg daal ñépp àndandoo te Yàlla tax, te xam ne itam lislaam mooy li am solo. Benn ñi nga xam ne ñoo fi teewal réew yi, liñ fi def ci lislaam ci liggéey bi Yàlla leen di fay. Ñi nga xam ne ñoo fi daje di communauté musulman yi fi jëf seen coono, suñ boroom leen di fay. Moom nag ameel na leen cant, ameel na leen ngërëm ngir woo gi mu leen woo ci lislaam ngeen wuy si ko. Mu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bi njaboot gaa ngi nii ci sa kanam di diglu li nga xam ne moom nga santaane mu jëm ci lislaam. Kenn ku ne xam na ne sëriñ bi ay tànkam yitteem lépp mooy lislaam. Bañ na ko ba moom boppam nee na amul titre foncier, amul carte grise, lépp da ko delloo ci Yàlla. Kon jotaay bii tey jotaayub lislaam la. Sëriñ bi noo ngi nuyu mbooloo mi te di leen sant seen teewaay ci kilifa yépp, bàyyiwuma benn tarixa, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sant ak sa turu tarixa. Di xam ne que tey mooy bisub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dañ ko joxe ndigal ci Gabon, mu doon jamono yi nga xam ne ci la sëriñ bi jeexale ab liggéeyam ba dellu ca Sénégal teg tànkam ci porum Ndakaaru. Ndax bis bi nga xamante ne ci la jóge woon Sénégal jëm ci fii mooy bisu màggal gu mag gi. Kon dem ak dellusi la, dem gi mooy Touba, dellusi gi mooy Gabon. Tey nag lu njëkk ñu koy jéem te di jàng nuñ koy doxale. Lii nag mooy ubbite gi. Kon tey ñu ngi sant nag mbooloo mi yépp, góor ak jigéen, ndax ñépp ci jàpp, wax dëgg Yàlla fàttewuñ kenn, ñépp lañ sant ci turu sëriñ bi. Di sant itam sunu ambassadeur bi toog. Li tax ma wax loolu mooy daf nu jàppale. Nit nag bu la jàppalee da nga koy sant, ndegam gore nga. Ndax jamono yi nga xam ne ñu ngi bëgg kayit yi, def na ci kamtaan kàttanam Ba ñu am ko. Booba léegi itam mi ngi ciy def lépp lu man ngir yëf yi jag. Dañu ko jox kàddu bu ko soobee incha allah mu wax ak yéen. Kon ñu ngi sant itam ñaari wàlli nguur yépp, muy gu Gabon ak gu Sénégal ci gàttal, ci turu Sëriñ Mourtala. Sëñ bi waxoon na ne na ngeen jàppale borom réew mi, ndax lépp lu fi bëgg mi ngi koy jàppandal ci moom. Gannaaw nag moo na ko santoon te lépp li fi bëgg lépp ci lislaam mi ngi koy jàppandal, kon ñun war nañ koo jàppale, kon ndigal lañ ci am. Président Abdou Diouf bi fi ñëwee itam gise nañu, ma ñaan ko ay ndimbal ci kanam ambassadeur bi toog, ba mu demee tontu na def ci ay ndimbal ba naag si fi, kon nag sant war na ca. Kon lii mooy ubbite bis bi njëkk ci màggalu Gabon ci 1995. Kon sëñ bi ñu ngi ñaan ci sa kàddu islam ji nga xam ne moom nga bëgg a taxawal fii te dara ñoru luul moom, ndax fee di Montagne Sainte tey teg nañu xeer wi, muy liggéey boo xam ne da ko sémbu ci lislaam. Ëllëg danañ teg aw weneen xeer wu jëm wu nekk ci yoonu kab wi, lépp dafa jëm ci lislaam. Lu ci nekk ay jàkk la ak jumaa, ay école yu ñu mën a jàngalee alxuraan ak arab ak français ak anglais sax bokk na ci projet bi. Loolu nag ngeen xam ne kon sëriñ bi xool leen dul diine, nañ ko jàppale nag kon ba li mu bëgg ci lislaam nu taxaw suñ kem kattan, loolu nag mooy bëgg-bëggam. Kon ñaari projet yooyu taxaw na te lépp jëm ci diine lislaam te ñépp ko bokk. Kenn ku nekk na nga xam ne liggéeyub lislaam taxaw na fii. Kenn ku nekk seet la nga ca man nga di ko def ngir lislaam ba àddina tukki. Lislaam nag moom li fekk àddinaa ngi fi ab liggéeyam di dox ndax du jeex. Kon lii moo doon ubbitig bis bu Sëriñ Tuubaa ci Gabon ak teg xeeru ñaari ndigal yi nga xam ne moom la fi sëñ bi sémb mu jëm ci lislaam. Kon maa ngi jébbal kàddu gi Sidi Lamine Gueye mu wax ci français, ndax suñ mbokk yi fi nekk di ay ambassadeur ak suñ mbokk yi fi nekk di ay Gabonais te dégguñu li ñuy wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cheikh Mouhamed Mourtada ibn Khadim Rasoul, Messieurs les ministres, messieurs les ambassadeurs, imams de toutes les mosquées, chers frères et sœurs en islam, distingués invités, c'est pour moi assurément une douce charge que d'avoir à vous dire la joie de tous les musulmans sénégalais du Gabon, mais aussi du Cameroun, du Togo, du Bénin, de Côte d'Ivoire, du Sénégal même, d'Europe et d'ailleurs, à vous recevoir ici pour amorcer avec vous une réflexion sur des sujets de la plus haute importance concernant un homme d'une dimension exceptionnelle. Nous sommes réunis ce faisant pour magnifier avec vous la gloire éternelle du Tout-Puissant et pour implorer sa grâce infinie par le souvenir exalté du sceau des prophètes Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Je vais essayer de le faire par des mots bien maladroits et bien insuffisants au regard de l'homme dont il est question et des sujets dont il est question, Cheikh Ahmad Bamba et son œuvre. Je commencerai au nom de tous par demander pardon de tous les défauts, de toutes les erreurs, de toutes les insuffisances que l'on aura pu constater depuis que Vous avez été invités à vous joindre à nous, c'est-à-dire au moins. À la suite de cela, nous voulons faire savoir que nous apprécions à leur juste valeur les efforts de tous et d'abord de nos autorités temporelles et comme spirituelles pour aider au développement d'un islam harmonieux, constructif et paisible sur la terre gabonaise. C'est pour dire notre satisfaction à tous pour ce qui se fait que nous avons tenu à cette rencontre. Pour dire aussi notre fidélité à la défense de la cause de l'homme qui se développe sous nos yeux en ce pays. Dans les rangs serrés de tous les musulmans pour cette cause élevée, les croyants sénégalais ne constitueront jamais la faille qui affaiblit ou qui disloque. Face à l'avenir qui n'appartient qu'à Dieu, nous implorons le Tout-Puissant pour que ce pays et son peuple continuent leur progression dans la paix, dans la sécurité de tous. La marche de l'islam dans le monde est de nos jours en fait imposant. Le chemin parcouru en 14 siècles est prodigieux quand on tient compte des splendeurs passées et de la Renaissance en cours. Les causes de ceci doivent être cherchées d'abord, bien évidemment, dans la puissance du message divin dont rien ne peut freiner durablement la diffusion. On peut constater aussi, d'autre part, la grande capacité d'adaptation sociale et culturelle qui caractérise l'islam. Il intègre en effet, avec une grande facilité, nombre d'éléments de la culture des sociétés qui ne sont pas en contradiction avec les messages divins, messages dont le respect scrupuleux, sans innovation falsificatrice, demeure la règle suprême pour tout musulman. Il n'est pas étonnant dans ce cas que des hommes et des femmes qui de tout temps ont porté en eux des valeurs tenues pour primordiales par l'islam se reconnaissent naturellement dans cette religion quand ils la rencontrent enfin. Ainsi, l'islam préserve l'essentiel de la personnalité culturelle des fidèles dans une chaleureuse diversité qui ne doit signifier ni adversité, ni division, ni même divergence perturbatrice, mais seulement prise en compte de toutes les facettes du génie humain inspiré du souffle divin, enrichissement qui s'inscrit exactement dans la parole coranique. En ces temps où l'histoire, à sa manière, impose la différence, l'identité, cette capacité de l'islam lui confère une force spirituelle et morale, voire psychologique, qui fait ses preuves chaque jour. Il faut remonter loin dans le temps pour retrouver le contact de l'islam avec l'Afrique. En fait, dès le début de la mission prophétique, sallallahu alayhi wa sallam. Depuis, il est devenu une des composantes culturelles essentielles dans nombre de régions du continent et il s'en est trouvé enrichi, j'entends, dans son expression sociale. Beaucoup d'hommes en Afrique ont en effet contribué à modeler la brillante réponse de notre continent à l'appel du Tout-Puissant. Son apport au génie islamique fait autorité depuis longtemps. Théologie, littérature, poésie sacrée, exégèse, rhétorique, droit, sciences mystiques, etc. sont des domaines dans lesquels les auteurs africains ne se comptent plus dans toutes les langues. Seul le manque de maîtrise des outils de diffusion de la pensée occulte encore ce fait. Sur ce plan, il est un domaine dans lequel le génie des peuples africains s'est imposé avec le plus de force, celui de l'expression de la foi. Un art sacré bien typé s'est en effet développé partout. L'Afrique a créé son art religieux, fait de chants, de mélodies, voire d'une gestuelle sacrée. Elle a imprimé ici ou là fortement un cachet islamique à sa conception de l'habitat, de l'habillement, sans parler de son art culinaire. On peut s'autoriser à parler d'une expression culturelle islamique proprement africaine, à développer en approfondissant la recherche, mais aussi à contenir en prévention de toutes les dérives possibles. Pour notre part, amis musulmans du Gabon, nous espérons vous offrir désormais, en multipliant les opportunités de rencontre, une des nombreuses facettes de ce patrimoine islamique africain frappé du sceau de la culture sénégalaise. Nous vous offrons de nouveau, dès ce soir, la puissante impétuosité Disons la ferveur extatique du chant mouride. Ils élèvent vers le ciel, les mourides, les paroles sublimes que leur cheikh a dédiées à Dieu et à son serviteur sallallahu alayhi wa sallam, et que de simples disciples ont réussi, à force de foi, d'amour, de patience et surtout de bon goût, à façonner en des rythmes qui plongent loin dans les cœurs et dans les esprits des croyants qui les écoutent. Chers frères et sœurs en islam, distingués invités, voilà le tableau général, la perspective dans laquelle nous nous plaçons dans les échanges que nous vous proposons d'avoir avec nous. Un jour de l'année 1850, peut-être 1853, arrive en visite au monde, c'est ainsi que nous désignons les naissances quand nous parlons des êtres d'exception, Ahmed ibn Muhammad ibn Habib Allah, plus connu sous le nom de Cheikh Ahmadou Bamba. Le monde islamique ignore qu'il vient, ce jour-là, de franchir un pas immense avec l'arrivée d'un homme dont on ne peut parler qu'avec des superlatifs. Cela se passe à Mbacké, en plein cœur du Sénégal. 5 septembre 1895, le conseil privé de la colonie du Sénégal est convoqué par le gouverneur dans son palais pour se saisir d'un rapport que va lui faire le directeur des affaires politiques, je dis bien des affaires politiques, sur Cheikh Ahmad Bamba. L'homme, Cheikh Ahmad Bamba, dans ce palais où il ne peut s'attendre qu'à l'adversité, accomplit une prière surérogatoire de deux stations, puis attend. Il est 9 heures. La séance du conseil s'ouvre. Le rapport, relativement long, est présenté. Le cheikh est introduit ensuite, interrogé. Nous ne saurons rien, ni de cet interrogatoire, ni des réponses qu'il a suscitées, dans les archives officielles du pouvoir colonial du moins, et la sentence tombe. Le Conseil adopte une proposition contenue dans le rapport du directeur des affaires politiques. Je cite le passage. Aussi, est-il de toute nécessité, monsieur le gouverneur, c'est le directeur des affaires politiques qui parle, pour ramener le calme dans le Ndiambour, le Djolof et l'est du Baol, je cite là des provinces sénégalaises, pour ne pas mériter le même reproche de tolérance excessive que prononça Faidherbe, un autre gouverneur du Sénégal, au sujet de notre attitude à l'égard de Mahmoudou Lamine en 1886, il est de toute nécessité donc, monsieur le gouverneur, d'enlever Amadou Bamba, non seulement à la région où son action se faisait le plus immédiatement sentir, mais au Sénégal même, et de l'interner au moins pour quelques années dans un pays éloigné, tel que le Gabon, où ses prédications fanatiques n'auront aucun effet. Fin de citation. La réunion du Conseil se termine à 11h30. 2h30 ont suffi à ces hommes, une dizaine, pour ouvrir en toute ignorance un des chapitres les plus glorieux de l'histoire de l'islam que le Sénégal et le Gabon sont appelés à écrire ensemble pour le bien de tous. L'injustice de cette décision touche-t-elle Cheikh Ahmad Bamba ou le révolte-t-elle? Écoutons ce qu'il en dit immédiatement. Je cite: Tout ce qui est décidé par Dieu est la meilleure chose. Je marche en compagnie des gens bons et pendant ce temps, l'ennemi me prend pour un prisonnier. C'est parce que les hommes sont dans l'erreur que les Blancs se sont trompés sur mon compte. Ils se sont fait des opinions en ignorant que celles-ci sont trompeuses. Ce sont eux qui sont dans l'erreur. Et ce sont eux qui sont les prisonniers de Satan et de leur plaisir. Mais moi, je ne suis le captif que de Dieu. Je pars en exil accompagné du Coran, du prophète sallallahu alayhi wa sallam, de ses compagnons. Partout où l'on m'amènera, je serai avec eux. Ils me suffisent comme compagnons. Fin de citation. Et c'est le départ, le 21 septembre 1895. Le périple sera long, du Sénégal au Gabon, mais encore plus tard, du Sénégal en Mauritanie, sans parler de l'exil intérieur, sous forme de résidence surveillée, tout le reste de sa vie. Il sera pénible aussi, du moins selon notre point de vue d'humain ordinaire. Mais l'exil au Gabon sera immensément fructueux sur tous les plans. Serigne Sam Mbaye, érudit sénégalais de renommée internationale, vous en fera facette, Inch'Allah, dans le cadre de la conférence qu'il animera sur l'œuvre de Cheikh Ahmad Bamba. Il vous promènera dans l'itinéraire spirituel d'un saint hors pair.
Tel qu'il le décrit lui-même cet itinéraire dans des textes dont le souffle, tous les jours, met ceux qui l'écoutent hors d'eux-mêmes. Janvier 1993, centenaire de l'exil selon le calendrier. Cheikh Mohamed Mourtada, le fils cadet, le disciple, l'éducateur, ordonne aux mourides de Libreville, du Gabon, de mettre sur pied désormais une commémoration annuelle de la fin de l'exil, 11 novembre 1902. C'est à cette fin qu'est consacrée l'association des journées culturelles Cheikh Ahmad Bamba, officiellement reconnue par l'État gabonais le 20 octobre 1994. Nous ne remercierons jamais assez, au nom des mourides et des musulmans en général, Monsieur le Président de la République gabonaise, El Hadj Omar Bongo, et son gouvernement, pour la bienveillante attention qu'ils ont accordée à nos démarches et pour les nombreuses facilités qu'ils nous ont consenties. Que toutes les autorités administratives gabonaises avec lesquelles nous avons eu à prendre contact trouvent ici l'expression de notre gratitude profonde. Quant aux autorités sénégalaises, en tête desquelles Monsieur le Président de la République Abdou Diouf, elles ont cette fois encore montré toute la disponibilité et le profond intérêt qu'elles portent à l'œuvre de Serigne Touba et de Cheikh Mohamed Mourtada. Monsieur l'ambassadeur du Sénégal, Ibrahima Kaba, et tous ses collaborateurs nous ont apporté un soutien qui très certainement dépasse largement les exigences de leur mission. Qu'ils en soient éternellement rétribués par le Tout-Puissant. Mais en même temps, et c'est cela le plus important sans doute, sur le modèle de ce qu'il crée partout où il le peut, ordre a été donné par Cheikh Mohamed Mourtada également d'asseoir ici au Gabon et d'abord à Libreville le travail d'éducation islamique par le biais d'édification d'œuvres éducatives et de formation qui ont déjà reçu l'appui décisif de Monsieur le Président de la République gabonaise, qui a octroyé au Cheikh un terrain d'une vingtaine d'hectares dans la banlieue de Libreville, pouvant recevoir un complexe scolaire, voire universitaire. Voici la première édition des Journées culturelles Cheikh Ahmad Bamba au Gabon, qui nous donne l'occasion de la pose des premières pierres d'édifices religieux et l'occasion de mobilisation de tous les disciples du Cheikh, où qu'ils se trouvent, pour cette œuvre capitale dédiée à l'islam. À vous, frères et sœurs musulmans gabonais, à vous, frères et sœurs musulmans du Gabon, nous vous offrons notre désir toujours renouvelé de contribuer à vos côtés à bâtir ici comme ailleurs l'unité islamique par tous les moyens à notre portée, sans arrière-pensée ni calcul, mais avec foi et sérénité. Ô Dieu, accorde ta bénédiction à notre Seigneur Mohammed, qui a ouvert ce qui était clos, qui a clos ce qui a précédé, le défenseur de la vérité par la vérité, le guide du droit chemin, ainsi qu'à sa famille, suivant sa valeur et l'estimation de son ultime dignité. Amin. Je vous remercie.
Que Dieu soit mon guide, car il est le Créateur et qu'il me dote de toutes les recettes du bien dire. Ce vers est puisé de Jawartu de Cheikh Ahmadou Bamba, Khadim Rasulullah. Frères et sœurs dans la foi en Dieu l'unique, mourides du monde entier, bienvenue à chacun de vous. Que votre séjour dans ce pays que Serigne Touba Khadim Rasulullah a foulé de ses pieds bénis vous soit agréable et profitable dans les deux mondes. Chers frères et sœurs, fervents disciples de la route d'émissaires, je vous livre ici la lecture d'un de mes poèmes intitulé L'Exode spirituel de Khadim Rasulullah. Véritable chef-d'œuvre de haute inspiration spirituelle qui cadre avec l'événement supradimensionnel qui nous rassemble en cette année-ci, en ce mois-ci et en ces lieux-ci. Et ce poème a une particularité. Avec chaque lettre de le 11 novembre, journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba, j'en ai fait un vers. Et le titre, c'est L'exode spirituel de Khadim Rassoul. L'exode spirituel du maître dans cette hostile et lointaine contrée vient de prendre fin.
Anobli par le Seigneur Tout-Puissant, le Qutb Zaman repart glorieux et agréé vers la terre natale. Ouvrier de Dieu, serviteur du prophète d'Allah, notre maître Cheikh Amadou Bamba Ibn Habib Allah, zélé dans la voie du Seigneur Très-Haut, élite de l'armée du Seigneur, Qutb Zaman, pôle d'attraction de notre génération. Nul homme de race noire n'avait atteint ce degré de sainteté et de charisme. 11 novembre, journée mémorable de la vie d'un homme de Dieu. Voguant sur le navire, ballotté par la houle, entonnant les mystiques et mystérieuses puissantes Kassida, Mariama Bousso, dans sa retraite, voyait venir l'exilé du prophète de Dieu. Bénissant et louant le Créateur de l'univers, revivifiant la foi en Dieu l'unique, enfin l'espoir renaît pour tous, le Maître rentre d'exil. Journée culturelle pour faire revivre sa pensée, sa mémoire. Organisation de celle-ci incombe aux mourides du monde entier. Universalité de la pensée mouride enseignée au peuple de la terre. Richesse spirituelle de la science des prophètes et des amis de Dieu. Notre cher maître, par ses écrits, inspire tout mouride. Érudit de la parole incréée, il exhorte les talibés de toutes les daïras à observer fortement et scrupuleusement le zikr et le wird mouride. Étudiant de la route des mystères, louait le Seigneur des prophètes avec les eaux du maître. Surpassant toute compétence humaine, il s'est hissé au sommet de l'élite des hommes de Dieu. Comment ne pas étudier l'œuvre et la vie de cet homme? Unique Khadimou Rasulullah de cette dimension dans la hiérarchie spirituelle, lumineuse lumière sur la voie des hommes d'élite, toutes ces kasidas entraînent le talibé dans les profondeurs de la connaissance. Unique Khadimou Rasulullah de notre époque, de notre génération, retrace lettre par lettre son exil, son expérience ésotérique et exotérique, emblème de la foi vivante en Dieu l'unique. Libreville fut une station, une étape de sa progression spirituelle. Lambaréné fut une autre station, une autre étape de sa foi et de son obéissance à servir l'élu de Dieu. Estimant le sacrifice nécessaire, il supportera les sévices 7 ans, 7 mois, 7 jours. Sûr et confiant de sa détermination à suivre le fils d'Abdallah, frère d'Abou Talib, Serigne Touba sera gratifié du titre de Khadimou Rasulullah. Cap Lopez fut une autre station, une autre étape. L'eau de la mer s'est mue en encre et a tari sans qu'il lui finit d'écrire les merveilles qui se dévoilent à lui. Comment ne pas servir l'envoyé d'Allah? Haute et puissante présence de l'entourage intime parmi les humains. Écoutez la puissance incantatoire de ces vers tirés de la source des mystères de la connaissance. Intercesseur parmi les intercesseurs, il intercédera pour ses talibés. Kaolack, Saint-Louis, pays Wolof et tout couleur exulté de joie. Un homme de Dieu a foulé vos terres de ses pieds bénis. Hors du jardin des délices, là-bas à Jannatou Naïm, il nous accueillera. Aspirants, néophytes et cheminants, tenez fermement votre serment. Habitants de Touba, cité idéale, exultez de joie, le Serigne triomphateur rentre ce jour au bercail. Mayumba, aux plages couleur or pourpre, fut une autre station, une autre étape, la plus importante, la plus décisive de son cheminement sur la route des mystères. Avant lui, point de guide pour la race noire sur le continent. Désormais, nous avons notre guide, notre voie sur cette longue route qui ramène l'homme vers son Créateur. Hors du prophète, il reçut pour nous frayer cette voie au prix de cet exil combien dur et pénible. Unique Khadimou Rasulullah, il reste et demeure notre guide, notre maître. Bénédiction divine sur l'envoyé de Dieu et sur sa famille, ainsi que sur ses fidèles compagnons. Miséricorde de Dieu sur notre vénéré maître Khadimou Rasulullah. Bénédiction divine sur sa famille ainsi que sur tous ses talibés jusqu'au jour de la grande rencontre. Aspirons chaque jour à la connaissance du livre de l'évidence et de la route des mystères, uniquement par amour pour Allah, pour son prophète et pour notre maître. Gabon, jadis contrée ignorant la loi et la voie, aujourd'hui empreinte indélébile du serviteur de l'envoyé sur ton sol, sur ta foi. Gabon, terre d'asile des hommes de Dieu, sur toi et tes habitants, miséricorde et bénédiction de Dieu. Acclame ton Seigneur, loue-le et glorifie-le matin et soir sans te lasser. Baigne dans l'océan de lumière et de miséricorde, ouvre-toi à Dieu et aux hommes d'élite. Nulle voie n'est meilleure que celle-là, car elle mène à la plénitude de toutes choses dans la gloire et la puissance du Maître de l'univers.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذه مرثية لشيخ إبراهيم فاتي المكي. بسم الإله قادر المريد، moom lu ko soob lay def ci am murid. هو الذي يفعل ما يريد دون الذي يريده المريد، وهو أي صمد وباقي، سبحانه سوء نف وواقي. Man sant tey feddli suñ tawhiidi ba'da salaatina alal wahiidi. Te seetlu yonent yi ñëwoon ci dunya, waxa kàddum lan woon ku nekk wéy na. Te seetlu xayr xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu naa wama Muhammadun illa rasulun xad xalat, lii lu mu doon. Dunya su doon kër ak taxoon yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyo, dellu si yóbbu Ahmadul Makkiyo. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima, kele di xaadimun ci lay maxduuma. Yooyu la yaari xew wi lee ko yetteel, fa Daarul Muxti xew wi lee di mbetteel. Arki ala Sidi Ibrahima, ma jooy la suuf Ibran awa tafima. Arki ala Xalili Ibrahima, ma dellu jooy le asamaaw qadima. Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan bada bahima. Ca mooma sunu weeru koor wa jooy na, naafila wun koroog na taw ba soom na. Ma jooy fi saana mala sañ te daaru, caal sasin te Yàlla maa gawaaru, waarootina waaru garaw gawan daaw, jometina mi mbira rey ne leen waaw, ayin ala xaali xalilullahi. Way jooy la leen masaana jaay lillahi. Ayin ala fardi xalilullahi, maam Cerno Ibrahima baabullahi. Ayin ala xutbul wara fil jaahi, xalifatul xadimi dunallahi. Ayin ala xarmi rijalillahi, cheikhi suyuuxi xaydil ilahi. Way man way man mi ko ñaanal wird, def ko sëriñ fu muy jëlee ti fardu. Mooma mayen fa daaru wirdul xaadir, ci darajaay Sharifa Abdul Xaadir. Dellu ma may mustabbiatul asri, dellu ma may maquut waxtal asri. Saada dami dan bi duuna suufti, mooma ko warlu lan fa Daarul Muxti. Ma jooy la Seex Ahmadu Awa Balla, baayam ba foofa wante kër Maam Balla. Njëriñ am ceebo, wayaa xalilullahi, way saalaama la getti woon góor ña defum ndanjaama. Wallahi saaro ngooñi war naa tuuru, ma jooya jooy ba sama gët yi muuru. Saaru gi lax na, saa xol bi wow na, saa cër yi lagg na, Cerno dem na. Billahi wallahi tegal tallahi, dootuma ree ba kekku doona laahi. Naama xalilullahi Ibrahima, war ngeen a yewu jar na te yéemu. Garab gu rëy ga kerolan waa daaru, nee na jirim naaj waa nga nit ñey jaaru. Imaanu diinuna aqul imaani wa taibul islaami wa lisaani. Cernoy kennul diine di roog lislaam, moo jëkk moo mujj te moo fi xam ndaam. Kenn la yor mbaarum sëriñ ba naay na, lee jën ya buur gal na ya daanu ay na. Maam Cerno dem na yóbbu far sëriñ daam, sëriñ Mamar Absa ña ngay nuyoog daam. Kenn dootul xamle alxuraan ci Mbàkke, ku mel ni Seex Abdu Maraw waa Kokki. Way ma ne way man express ba teer na, te taxuma àgg te wàcc teel na.
Gileeg saxaar teddi machine ba wéy na, maam Cerno mécanicien ba géy na. Xawma saxaar gu may dugal bagaas yi, boomun goosi ñooy borom bagaar yi. Pate ba dem na toppi manduwaar ga, maam Cerno dem na fekki Bamba cam ga. Ku mën a feey na feey su boowun looco, yow loo ci doon ci ab tefes ngay xoocu. Way man way fu ma ne woon ba tarde Seex Mustafa, Seex Mustafa bu sa baas bi perdi. Man nga xalifatu di xayrul fardi, yaay doomi Ahmadul Mbakki yu am di. Bulu ko nag Ababakar Sadiixu, ginnaaw Rasulullahi kon nu yuuxu. Bulu ko nag xalifa am dil Mustafa, kon nañu gën faa jooy xaadimul Mustafa. Ma jooy le am di Mustafa baayam ba ko jàngaloon te def donay baayam baa bu muy jëlee ti baay bu mel ni Cerno mu di ko xoole Bamba ci biir xarnu. Fu muy jëlee ti kuy nuroo maam Cerno ma doon premier rijaali xarnu. Moo jëkk a sukk mu ja jóg ci baatin, moo jëkk a daw kursu ba mu ja àgg, moom ba gañaa yëpp xagul àgg. Moo jëkk a daw kursu ba mu ja àgg, moom ba gañaa yëpp xagul àgg. Moo jëkk a daw kursu ba mu ja àgg, moom ba gañaa yëpp xagul àgg. Raw na gañaa yépp teggi Tuuba, ñibbi këram njool Makka wan ko buur ba. Alaaxira jeexal kër maam Balla, Cheikh Moustapha amul ku dul Seex Balla. Seex Bamba dem tewam sa sin fa Njurbel, keroog la àdduna yi nuroo ku kurbal. Seex Bamba dem tewam sa sin fa Njurbel, keroog la àdduna yi nuroo ku kurbal. Seex Anta dem te boppu amata sa sin, yóbbu Sëriñ Afiya murit yey bis bis. Sëriñ Masamba dem ci atum bu ñuy sasin, jumaa yi Tuuba di ko jooy di bis bisi. Fekkoon na Seex Coroog rakam Seex ab dem ca amana sasin cey cam. Murit yëpp nag di yaakaar Cerno na ndax mu toog fi ba ma tal bi xarnu. Ndekete woo day dem ca atum ba sa sasin, xam naa su doonam ñàngoor ma ngay dasa sasi. Watin walaa leen di bëgg wan ak mboor ma, ku dox doxin wa daa di yeesal ngir ma. Mbooloo moom ak ma ca kër ga fekki leen ko, dooma di bàyyi watit wa toppi leen ko. Marché baa leen di xamal watit wa, njàmbe ngi dee ti sulli mbuuti xeet wa. Ndax ku xamul saa ir sana toppi mee mboor, xaayaan balaa neex nga dégg séeréer. Sëriñ Masamba nee na inspecteur la, kuréere Cerno tey ma consigar. Maam Cerno wàcc na defar na diine, ñibbi na àjj na ca oril hiin. Maam Cerno wàcc na babal sëriñ daam, sëriñ Mamar Absa ñu ngay nuyoo daam. Jigéen oril ay ni yaa koy teeru, lalam ña ñoñu mbar sàq ñoo cay fiiru. Ma ngay bu naan naat ci lalam di buuru, jannata bisu peyor ba di tulliiro, ba batakal ne ko médaay baatin yu dul tekkee ku la daa borom kun. Yëngal na firdawsi la mbaaje Tuuba, taxaw fa jannaatu nahimi booba. Jannaatu adnin am na fay ridwaani, nuyoo na faak bàccet borom gaawaani. Maam teer na naananu ba dem jinaani, ma seefu koo seeti la daa jiraani. 15 fan la xëy di buuru, ñu naa bayit bayit mu daa di muuru. Ñetti fan ak yeneen ci weeru soxbaan, di alxames la na meles réer soo daan. Am na 80 yu manki, yeneen ci weer laaj naa ko ci di Mbakki. Ku bëgg a dégg fa mu dox ci saa'ir, nang ma jox sa nopp kon nga saagar. Ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, déglu ma ndax nga roy ko moo di aarif. Ba muy xaleel la daal di ànd ak Bamba, di roy jikkoom yaag jéegoom yaag tànkam ya. Bamba ko jàngal moo ko def kaan foore, jàngal na ay foore tamas la doore. Roy roylu saa ir sa di xeñ baatin ba, fu mu yenne ku mu teeñu fa bi yenam ba, xolam bu jébbulu ba ak tabeem ga, ak dëddoom gaag njàmbaar gaag yaaram gaag càmmoom gaag maanoom gaag doyloom ga, muñam ga ak wàkkirlu gaag wóolom ga.
Moo bañu tubaab mbaab ceddo mbaab yéefar, soppul ku daa pornoose mbaa kuy séefar. Ngëmam gu mat gaa waraloon liimaan jaa, dëggal gu mat gaa waraloon tawhiid jaa, sarixatum jaa waraloon lislaam jaa, haqiiqatum jaa waraloon lisaan jaa, tarbiya gaa waraloon barik addis jaa, tarxiya gaa waral mu bari badis jaa, tasawufum jaa tax mu saf murid yaa, haqiiqatum jaa tax mu saf marid yaa. Mës la sopp àdduna ak dagam yaa, seytaane bànneex ak bakkan bokkam yaa. Day fenk jàkka ja saxal fa mbooloo, saxal fa julli juróom moo yoolu. Mës la manqué waxtu, mës la tim fa daaru, mësul di maamun, mësul fay fa taaru. Genn fajar la masa tiim fa daaru, keroog Muxtaar Jóob moo ko nax mu waaru. Noon na ma yaari takkusaan laa masa tiim, te bi ma amee ndox fay naa julli ya ma tiim. Keroog la ñuy tuddi Sëriñ Masamba, ànd ak Sëriñ Daam sant si di Bamba. Ñaareel ba mooy at ma muy sañc koso, ñu rooti Tuuba at ma mel di kaso. Dadaa saxoo dinaa fila fil Qur'aani, ci weeru koor ji limaan mooy waane. Ji limaan deesu ko jàmmoo maandu, ma seesu ko gàgganti bis mooy waandu. Ku weddi laajal naari waa de imaani, seen gat ba jàlloon jukku ñëw soodaani. Bamba ne maam Cerno na leen gàgganti, man Bamba bis leen ci balaay li jënti. Bamba ne maam Cerno na leen gàggante, man Bamba bis leen ci balaay li jënti. Keroog la maam Cerno li jënti naari, tasaare maanaa ya talal moor ya. Tey muhjisaati Bamba ak maam Cerno, mu ne su koo xibaar fayal ma dina. Ma seefu koo sabaal du juum du fàtte, mës la jamat ngir Bamba moo koy atte. Bamba ne woon bu Cerno daan li xaamlu, fa daaru manaan maa nga toog di laablu. Man Bamba it su may li xaam bay kabbar, Cerno ma daal maamun ñi ñaari mbër. Te booba Seex Bamba nga wan Konaakiri, te Cerno daaw ko xamal Manaakiri. Ab jaxasoo du ko tere ibaada, kenn mënu ko def loo bi daa mbaada. Danir lu gaag yee xam nga ak diibam gaa, du tax mu perte seen saa mooy waaja. Danir lu gaag yee xam nga ak diibam gaa, du tax mu perte seen saa weetam gaa. Noppam ga ba mel ni daf laa fàtte, te teew ko dañ kumpa Cerno sotti. Mës la rët, mës la tiit, du jaaxle, ma seesu koo kalaame moo bor moo baaxle. Ma seefu koo ji ñu gërëm di giñ loo, mës la waatoo mbaa mu dox di ñañ lu. Ñime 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 ba mel ni ak gar, te far ragal Yàlla ba mel ni baqaar, te wexa wex xacc ba mel ni xatar, te far lewet domm ba mel ni am xar. Tabe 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 ba mel ni marmar, te aya aya ay ba mel ni par par. Faqir ya woon fa taaxi Daarul Muxti, amal na leen daa ir ya dun ko fàtte. Jirim ña ak miskin ya ñuy baayoo, nampal na leen ci sa borom laaraaya. Dagaam yu rëy yaa tax mu saf faqiir ya, ndimbal la moo tax mu saf faqiir ya. Yërmande jaa tax mu saf saqiir ya, teraanga jaa tax mu saf kabiir ya. Ñamam yu neex yaa tax mu saf si boor sa, mbañum woto ma tax mu saf sëfër sa. Ñamam yu neex yaa tax mu saf si boor sa, mbañum woto ma tax mu saf sëfër sa. Goreel na jaam ya, gorela na gor ya, ngoram gu rëy ga wala ngaan fa xol ya, ikam yu rëy ya wala ngaan ca xol ya, géeju ikam ga duusu tooyal xol ya. Du sas murit, du wër di laaj ci daaya, du jëñ di ñoddi mooy borom hinaaya. Te du laaj te loo ko jox mu sant, soo ko joxul su la gisee na pat. Soo ko joxee mu ne Abdul Ilaahi, soo ko joxul du leen Abdullahi. Du woo murit, du yeew am murit, te loo ko jébbal xam ne mooy amit. Du tudd nit fu mu newul, du bodde, du jëw, du jëwloo ña fa moom du gëne. Yàlla ko jagleel te asalamoo Bamba, ñu bokk seeni mbir te Xadiimu fa yamba. Yow maa la su la ko Bamba tànnoon, muriya bañ la wax ba lii la génnoon, moom la ñu duyal ndab la mu bokk ak Bamba. Seex yëpp dañ caa tax naan ba nit ba. Moo jëkk a sukk mu jóg ci baatin, kun fa yakkoonoo ko dogal moo leen gën.
Nga ne li saayir yam bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax mu àttan yan ba. Ahmadu soxna Buso ma maam maaram moo samp raayaw maami Mbakke fa këram. Maama aram bindal na bis ab dénk seereel ko ay rakkam yu ànd ak tagg. Nee na su déggaan noddu day dawaale ba sériya xotteeku lil bil waali. Ñaari setam yu baax yi doy nañ seere Seex Bamba ak maam Cerno lil kabiiri. Seen yaari maam yaa bokk baay fa Mbakke ñu dollu benn bokk baay am barke. Maam Asta Waalooy ndey soxna Jaara, maam Jaara bu dul ko nag moom kenn du sampi daara. Maam Asta Mbakke ndey soxna Faati may ndey maam Cerno mi xaraadaati. Yi yaari maam ñoo bokk genn góor ga Ahmadu soxna bu sa way naa giir ga barke borom Tuubaa rek dama ko.
في العسات سيدة لمحسنات مريم جموعنا عند الذي لم يدرك كنت يا.
ربي العظيم حمدا كثيرا لا.